بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ñu ngi sant Borom bi azza wa jal, di julli ci sunu yonent Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ñu lal sunu jotaay bu mujj ci fàttalante bi aji ci usul wa qawaid fi manhaj as-salafi bu Cheikh Ubayd ibn Abdillah al-Jabiri xafidahullah. Mu nekk juróom-benneelu jotaay, ñu koy lal ci bésu talaata, yemook 4 fan ci weeru muharram, atu 1444 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu salaam, mu yemook 3 fan wala 2 fan ci weeru août 2022. Su ko defee kon, li nga xam ne mooy risaala bi, muy jataayu cheikh bi, moom la ñu jeexal démb. Te bu ñu ko doon tënk, dañuy wax ni dafa ëmb fàttali ahlu sunna, won leen ne néew ci jamono warta nekk sabab pour seen biir xol ngeen di dund wéetaay. Nit ki nay fàttaliku ne dafa nekk ci yoonu yonent yi, yoonu siddiquun yi, yoonu shuhadaa yi, yoonu saalixiin yi, bi maanaa yoonu ñu Yàlla gënale ci ñi bind, mu yonent yi, way dëggu yi, ñi dee ci yoonu Yàlla ak mboolem ñi yiw. Nit ki bu fàttalikoo ne moom foofu la bokk, foofu la bëgg boole boppam, loolu day génnee ci xolam muy yëg wéetaay. Su ko defee day doon koo xam ne day fonk lool li mu nekk, day doon koo xam ne du rus, du am gàcce ci li mu nekk, du ci am benn benn yoon loo xam ne day mel ni kuy aajowoo nëbbatu bay dugg ci lu mu war a dugg. Mu fàttaliku ne Yàlla yónni na ay yonent alayhim salaatu wassalaam, ñu néew ñoo ànd ak ñoom. Bal am na yonent yoo xam ne benn nit, ñaar, am na yonent yoo xam ne kenn àndul ak ñoom, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhim. Ànd ak ne ci njub lañ nekkoon, xam-xam lañ yenn woon, dañoo sonn ci woote. Kon yow, Yàlla tabaraka wa taala mooy jubal ko ko soob. Yàlla bu defee fa nga nekk nit ñi amaan na wuy wuñ dëgg, loolu bu mu la découragé, bu mu la delloo ginnaaw ci yoonu dëgg, continuer ci yoonu dëgg. Naka noonu nit ki mu fàttaliku ne li nga xam ne mooy topp yoonu salaf, topp yoonu salafu saalix mooy li ko Yàlla tabaraka wa taala sant pour mu nekk ci. Te yoon la boo xam ne yonent bi alayhi salaam xibaar na ni mujjug jamono, li ëpp ci umma bi dañu koy wàcc. Loolu tamit yokk ko dëgër, moo xam ne daal mbir mi du mbooloo, waaye mbir mi mooy nekk ci kaw dëgg. Ginnaaw gi ñu xamle baatu salaf ci làkk, wane ne mooy lu jiitu wala ku jiitu.
Mu baax wala mu baaxul. Waaye ci diine bu ñu ne salaf, ñu ngi ci jublu as-salafu saalih, mooy magu lislaam yi, saxaaba ya, seeni ndongo attaabi'uun, ndongoy seeni ndongo atbaau taabi'in. Ñooñu nag seen yoon ba nga xam ne dañ cee dëppoo nekk ci, lépp dëgg la. Mazhabu salaf lépp dëgg la, laa yakunu illa xaqa. Te ki ci nekk di ci askane boppam, kooku daf ci war a am fierté, maanaam mu nekk loo xam ne da ciy siggi, waaye nit ñi dañ ko ko war a nangul, amul kenn ku ko war a dingat ci loolu. Su ko defee kon loolu moo nekkoon règle bu njëkk bi nga xam ne mooy askano salafiya ak lu ci aju. Te buñ ne askano salafiya mooy askano ci ahlu sunnati wal jamaa, benn la. Ñoom la ñuy tuddee tamit kuréel gu mucc gi, alfirqatu naajiya. Ñoom la ñuy tuddee kuréel gi Yàlla dimbali, at-taifatu mansura. Ñoom la ñuy tuddee ñi ngoy ci xadis, ahlul xadis. Ñoom la ñuy tuddee ahlul asar, ñi topp jeexintalu salaf, ak seen yeneen i tur. Ñu jàng ci ñaareelu règle bi ne dëgg daal mooy tax ñu xàmmee nit ki jox ko gëdd, waaye nekkul nit ki ci moom la ñuy ràññee dëgg. Te dëgg ñu ngi koy xamee ci textu lislaam yi, alquran ak sunna, wala li nga xam ne mooy li borom xam-xamu xeet bi dëppoo, mooy ijmaa. Su ko defee kon ci jëmm yi ak ci mbooloo yi dañ leen di natt ci nattuwaay yooyu, muy an nas wal ijmaa, texte yi ak ijmaa. Ku dëppoog yooyu, ah, yow yaay waaji, yaa nekk ci yoon wi. Waaye ku juyoo, ku wàcc yooyu, yow yaa nekk ki nga xam ne ku jara jubbanti nga. Waaye kenn warulaa nangul sa loolu, kenn warula ci fekk si. Ci ñetteelu règle bi ñu jàngoon ne diina ji dafa taxaw ci règle bu mag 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 mag, mooy bëgg, bañ, ànd, taxali ko, joxe, xañe. Lii yonent bi alayhi salaam nee na lépp dafa war a nekk te Yàlla tax. Te ki yegg ci martaba sa mbir yii, sa juróom-benn mbir yii, Yàlla rek nga ciy sóor, moom nga ci jiital, moom ngay nattee. Yonent bi alayhi salaam nee na kooku matal na ngëm, faqad istakmala al iman. Ñu xamoon fa ne dañu tollee foofu ne bëgg gi nga xam ne war nañ koo bëgg Yàlla tabaraka wa taala, bëgg gu gën a kawe lépp, bëgg la boo xam ne dafa dellu ci Yàlla, nekk gi mu nekk Yàlla. Yàlla tabaraka wa taala bëgg ko, c'est sans condition, ndax moom kenn defalu ko dara, dafa doon li mu doon. Kon moom rek la ñuy bëgg ci jëmmam. Ñu leer lan foofu bu baax ne wax ji boroom xam-xam bi wax ci biir jataayam bi ñu doon jàngalante risaala bi, ne ci doomu aadama yi kenn lañ ciy bëgg ci jëmmam, mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam. Loolu njuumte bu mag a mag la, ndax dafa laal tawxiid, dafa laal shirk. Ñu toxaloon ci ñaari wax ci borom xam-xamu njëkk yi, ñaari wax ci borom xam-xam yi mujj yi, di wane ne ijmaa bi loolu la. Ijmaa bi mooy Yàlla képp la ñu bëgg ngir jëmmam ji, ku dul moom des lay bëgg ngir Yàlla wala ñu bañ la ngir Yàlla, wala ci lañ joxe woon xaaju nit ñi ci bëgg ak bañ. Ñu mujjee woon ci règle bu mujj bi, te mooy raddu ala al muxaalif, lu la neexee nga tuddee ko raddul muxaalafa, mooy li nga xam ne njuumte la ci diine, loolu des ko delloo, duñ ko nangu, duñ ko valider nit ak ku mënti jógee nag. Radd ala al muxaalif, ahlu sunna dañuy delloo njuumte ki juum ak ku mu mënti doon, doonte mbir mi yeggul ci bidaa, doonte mbir mi yeggul ci bidaa. Jàng nañ ci ay misaal, yonent bi salaa sallam jubbanti ñu baree baree bare ci dundam, ñii ci buntu tawxiid, ñii ci buntu sunna ak bidaa, ñii ci buntu bàkkaar. Naka noonu saxaaba yi seen wax ñu toxal ci waxu taabiina yi, lu mel ni waxu Amir Ash-Sha'bi. Ci waxu saxaaba yi kan ak kan lañ ci toxaloon? Waxu Omar, waxu Ibn Abbas, waxu Ibn Mas'ud. Ñu toxal ci waxu taabiina yi waxu Amir Ash-Sha'bi, toxal ci waxu atbaau taabiin waxu al-Awzaa'i Abu Omar. Wax yooyu yëpp dañu won ni ligne bi nga xam ne ci lañ tënku te yonent bi alayhi salaam bàyyi leen ci, mooy ne njuumte ci diine dees ko nangul kenn, dañ koy delloo borom. Léegi nag romb woon nag ne borom bu fekkee dafa bokk ci waa sunna, ay cosaanam doon sunna, dañuy corriger njuumte bi, duñ ci ànd ak moom, waaye kenn du ñaawal jëmale ci moom, du ci kàddu, du ci jëf.
Dañuy sàmm wormam. Ki nga xam ne nag tënkuwul ci sunna, kooku amul worma boobu. Kon loolu mooy tënk li nga xam ne mooy tomb yi ñëw ci risaala bi. Jataay bi nag tey dañ ciy jéem a tënk tamit laaj yi nga xam ne rotoon nañ ñu laaj ko cheikh bi keroog ba mu pare. Laaj yi nag xam naa duma ci jaar comme ni ma doon firee risaala bi. Xëy na dinaa liir yaxu laaj yi, mais après firi gi day nekk firi dans l'ensemble, ñu gis njariñ bi ci nekk. Ki nga xam ne moo doon, mën nga ne moo doon diriger jataay bi, moo doon modéré jataay bi, mu ñaanal cheikh bi, yal na ko Yàlla fay yiw, jazallahu fadilata cheikhina xayral jaza ala hadihi alkalimati tarbiyati tawjihiyati fi lmanhaj salafi. Yal na Yàlla fay cheikh bi yiw ci kaddu gi nga xam ne kaddu la boo xam dafa fees dell ak yare, dafa fees dell ak orientation, jubbanti, teg nit ñi ci yoon, yoon bi nga xam ne mooy yoonu salafu saalih. Dañuy wax amin. Mu ne wal asilatu julluha qad ajaba anha cheikhu fa jazahu llahu xayran, lam yubqi shubhatun illa wa ajallaha fi hadihi alkalima altawjihiyati. Mu ne laaj yi nga xam ne jot naa ko, daanaka lépp li ci ëpp ci ñoom ci biir wax ji leer na. Lënt yi nit ñi yëkkati yépp leer na ci biir wax ji nga xam ne wax ju am solo la ci orienté nit ñi. Walakin la budda min an nu'rida ala ba'd al as'ila. Waaye nag faaw rek an na'rida ba'd al as'ila, faaw rek ñu gaaral yenn laaj yi. Li anna ba'd al umuri taxtaaju ila mazidin min at tafsil, parce que dafa am mbir yoo xam ne dafa laaj ñu gën ci yaatal. Kon su ko defee laaj bu njëkk bi, as-su'al al awwal: ma al jawaabu ala shubhati allati taqul bi anna salafiyata tufarriq? Dafa am lënt buy tasaaroo ci nit ñi, ñu ne topp yoonu salaf daal day tàqale nit ñi, as-salafiya day tàqale nit ñi. Tontu bi, al jawaab: aqulu hadihi al maqulatu naashi'atun an ahadi shay'ayni, imma suu al qasdi wa imma suu al fahmi, wa suu al fahmi bi ma'na al xata'i amruhu sahl, li anna man fahima fahman sayyi'an wa kana qasduhu al haqqa, ida stabaana lahu al amru qabila, wa ida buyyina lahu al haqq bi dalilihi yaqbal. Mu ne damay wax ne wax jooju wax ju ñaaw la, wax ju bon la, te benn ci ñaari source la jógee, benn ci ñaari balluwaay la am. Benn nit ku am yéene bu bon, wala koo xam ne dégg-déggam leerul, dafa juum ci dégg-dégg. Ki juum ci dégg-dégg kooku njuumteem yomb na, parce que kooku dafa xamul dañ koy xamal, dafa déggul dañuy fexe mu dégg. Amma ki nga xam ne ci yéene bu bon bon lay waxee, kooku moom mbiram leneen la, leneen la. Mais ki juum moom bu ko dëgg leeree da koy nangu. Wa amma suu alqasdi fa huwa fi lxaqiqati alhawa waltaassub walama an kulli ma yuxaalifu mashrabahu. Ki am yéene bu bon mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg bànneexu bakkanam lay topp, silmaxa gumba ci dëgg, moom daal li ko neex mooy li dëppoog li mu bëgg, yoonam bi mu nekk. Fa hada fi lgaalibi laysa fi xiila, kooku moom daanaka kenn amul ci moom pexe. Wa qalla man yahtadi min ashaabi hada almaslak, li ëpp ci ñi mel noonu Yàlla rek moo am ci ñoom pexe, néew na fu ñuy gindikoo. Fal qawmu imma ashaabu ahwain wa ashaabu bidain, wa ra'aw anna almanhaj alsalafi yakshifu awaarahum wa zayfahum wa yujalli xaqiqata xishihim wa xidaacihim linnas fi iddicaa'ihim kadiban annahum du'aatun ila Allah wa laysu kadalik. Ñi mel noonu, borom yéene yu bon yooyu, boo xoolee ba ci biir, dañoo doon ñoo xam ne ay nitu bidaa lañ, seen bànneex bakkan lañ topp. Léegi nag manhaj salaf bii dafay wuññi seen awra yi, day leeral neen gi nekk, day wane ñoom ñooy kan dëgg-dëgg, nakañ ak nañ wuuteeg yoonu yonent bi alayhi salaam. Wor bi ñuy wor jullit ñi, nax bi ñuy nax jullit ñi, yoon bi mooy yoon bi koy leeral. Mbubu bi ñuy sol naan dañuy woote ci yoonu Yàlla te du dëgg, yoon bi moo koy leeral. Moo tax il faut ñu tilimal yoon bi, il faut ñu wane ne yoon bi day tàqale jullit ñi. Mais yoon bi la Yàlla wàcce, yonentam alayhi salaam woote ci, bàyyi ci xeetam, sant leen ñu ànd ci kawam. Keneen ku ko wàcce yow yaa juum. Wa imma annahum yajhaluuna an manhaj salafi, wala ñu boole ñaari mbir te moo gën a yées, mooy boole yéene bu bon, fekk xam nañ dëgg, xam nañ ne yoon bi mooy yoon bu wér bi, mais seen intérêt moo leen bàyyi fële. Wala ñu boole xamuñ yoon bi ba pare di ko xeex, xamuñu yoon bi ba pare di ko xeex.
Fa haula nad'uhum ila al ilm, ñooñu ñu ngi leen di woo nañ dem jàngi, ñu ngi leen di woo ci xam-xam, kama qaala sallallahu alayhi wa sallam: man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi ddin. Yonent bi alayhi salaam dafa wax mu ne ku Yàlla namm ci moom yiw dafay déggloo diine. Kon ki déggul diine na tiit ci boppam. Soxlu saani, ñaareelu laaj bi, moom dafa jëm ci benn waay, ci benn jëmm, mais jëmm joo xam ne dafa bari nag ñu mu niroog, bari na lool ñu mu niroog ci doxalin, ci gis-gis, ci melokaan, ci sanku, ci neenal principe bu diine ji. Su ko defee la muy wax ci moom day valable ci képp ku mel ne moom, muy Taariq as-Suwaydaan. Laaj bi mooy: as-su'aalu saani, kayfa naruddu ala Taariq as-Suwaydaan? Kii laajte xam na ne ki muy laaj xam na jëmm ji. Jëmm ji dafa dajale réer gu baree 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 bare. Léegi waa jooju ak réer gi muy tasaaree, naka lañ koy tontoo? Kayfa naruddu ala Taariq as-Suwaydaan? Naka la ñuy tontoo Taariq as-Suwaydaan? Aljawaab, tontu bi mu ne: awalan, li jiitu, man huwa Taariq as-Suwaydaan wa ma huwa Taariq as-Suwaydaan? Fa man huwa? Waa jooju mooy kan? Rajulun min ahli al-Kuwait wa kathiru al-kutubi wa kathiru al-ashritati, wa laysa huwa min dawi al-ilmi ash-shar'i, taxassusuhu ilmun axar. Wa axiru ma balagani annahu musaa'idun fi kulliyatin teknolojiyatin aw taqniyatin, ustaadun musaa'id. Wa hada mu ne kooku benn Koweïtien la, benn nit la bu dëkk Koweït, bind ay téere nag yu bari, wax wax ju bari bu nekk ci ay kaset, waaye daray xam-xam amu ko ci diine, dafa jegewul sax xam-xamu diine, bokkul ci borom xam-xam yi. Moom la mu jàng ba xóot ci muy li mu spécialisé wu, mu ne leneen la. Li ma mujjee xam ci moom, mu ngi woon ci benn faculté technologique, nekk fa assistant, maître assistant wala lu mel noonu. Léegi nag lii boo gisee cheikh bi wax ko, mooy waa ji xam-xamu àdduna boobu boolewu ko xóot ci xam-xamu diine, ndax Yàlla mun na boole nit ki ñaar. Loolu lu yàgg am ci kaw suuf la, mi ngi am ba jamono ji. Borom xam-xam yi tey am na ci ñoo xam ne mën na ma laa wax ne tey am nañu xarale bu ñu am ci yenn fànn àdduna yi, terewul am na lu leen Yàlla may ba ñu yegg ci imaama ci xam-xam. Tey boo jëlee ku mel ni Cheikh Al Albani rahmatullahi alayhi, mais siiw na ne defarkatu montre la woon, loolu xam-xam la, loolu xam-xam la. Bu yemoon ci loolu nag amul sañ-sañ wax ci xadiis yi. Mais ki dem ba jël léegi li ëpp ci waxtoom defatu ko ci xam-xamu àdduna bi, mais ci xam-xamu diine la ko def ba yegg ci fi ko Yàlla yeggale, kooku sañ naa wax ci ñaar yépp. Boo demee tey ci Madina yonent bi alayhi salaatu salaam, am na jëmm ju fa toog ñu koy tuddee Ihab ibn Ahmad Fikri, Cheikh Ihab Fikri. Cosaanam Misr la, dafa gàddaay ci ak ndawam dem Saudiya. Ba muy dem mi ngi nekkoon ci spécialité médecine, waaye foofu xam-xam gën koo neex, mu takkook Cheikh Bin Baz, Ibn Uthaymin, borom xam-xam yu bari, ba am lu baree bari loo xam ne yegg na ci wàllu xam pas-pasu ahli sunnati wal jamaa, pas-pasu yàqu yi nekk ci sunna, nekk koo xam ne ku am tamit maanaam loxo bu sore la ci xam-xamu xadis, xam-xamu luga, xam-xam yu bari. Mais lim gën a màcc tey mooy ulumu alquran, qiraat alquran wa riwayat alquran. Tey bokk na ci ñi gën a fës ci jàngale riwayat alquran, qiraat alquran ci biir jàkk yonent bi alayhi salaatu salaam. Ànd ak ne boo ko dugaloon ci médecine mu wax la ci lu bari, mais waa ji moom ci technique la yem, xam-xamu àdduna la yem. Boo ko dugalee ci diine, lu mu ci wax réer la. Kooku dafa war a téye làmmiñam ci diine, yem ci li mu xam ci àdduna. Mu ne li ma leen wax nii nag ci moom kaafin fi adami al-i'timaadi alayhi, doy na sëkk ci nit ñi bañ a sukkandiku ci moom, wa ala ma yaxkihi wa yaquluhu, nit ñi bañ a dellu ci li muy wax ak li muy toxal ci diine, wérul. Li annahu li kulli shay'in, li kulli ilmin usulun wa qawaidun yubna alayha wala yanbani alayha, ñaar yëpp wér na. Mu ne parce que xam-xam boo gis dafa am ay cosaan yoo xam ne ci lay tabaxu wala ci lañ koy tabax. Wala yaxdaqu usulu dalikum al ilm wa qawaiduhu illa al mutaxassisuun min ahli. Cosaan yooyu kenn mënu koo dégg, peeg ko, jekku ko, lu dul ñi nga xam ne dañoo jagoo xam-xam boobu, dañ cee spécialisé wu ñoom tamit. Fal ilmu shar'i lahu usuluhu wa qawaiduhu Walam yakun Tariq Suwaydan xaadiqan lahu. Mu ne xam-xamu sharia dafa am ay cosaanam, ay règle am, ay principe am, ay fondement am, te Tariq Suwaydan bi déggu ko, jekkuwu ko. Wa amma ma huwa, bu ma la bëggoon wax nag moom lan la dëgg-dëgg, fa rajulu ixwaniyun wa yantaliqu min qaidatihim almashhurati allati warithuha an almanar. Mu ne waa ji ab ixwaani la, man dafa nekk ci yoonu ixwaan yi, ixwaanul muslimun, yoonu frères musulmans Égypte yi ak fépp fu ñu mënti nekk ci àdduna. Fa mu taxaw di wax mooy seen règle bu siiw boobu nga xam ne ñu ngi ko donnee ci benn revue bu tuddoon Majallatul Manar. Borom xam-xam bu ñu wax Mouhamad Rachid Rida moo taxawaloon revue boobu, doon doxalee règle boobu, waaye moom dem na ba xam ne règle bi réer la, mu bàyyi. Moo tax ci cosaan nag gisee qaidatul Manar, mais bu mujjee nekk qaidatul ixwaan. Mais soo ko bëggee jox li mu doon rek ne qaidatu at-taawun wal maadira, qaidatu at-taawun wal maadira, règle bi nga xam ne dafay woo nit ñi ci ñu ànd ci liñ bëgg a ànd, jéggalante ci ku ne li nga yore ci li nga wuteeg sa morom. Wa hiya qaidatu almanaari awalan, thumma hiya qaidatu alixwani thaniyan, qaidatu almaadirati wa taawun. Dafa njëkk a doon nekk règle waa revue Manar, ginnaaw gi mu nekk règle ixwaan yi, waaye daal jàppal ne mooy règle ànd ak bañ a ànd ci ay mbir yañ bañ a ànd nag ñu jéggalante ci, kenn du corriger kenn, li nga xam ne mën nañ ci ànd ñu ànd ci. Wallati hiya ay bastuha, buñ la ko waxoon règle bi ni mu tëddee mooy nataawanu fi ma ittafaqna alayhi wa yaaduru baaduna baadan fi ma ixtalafna fii. Règle bi daal danaan xoolal mbir mi daal lii la, kaay leen ñu dimbalante ci liñ dëppoo, liñ wutee ku ne jéggal moromam. Ah, xam nga lii wuute nag liñ jàng démb. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jéggal saxaaba yi ci li ñu juum. Ah, Ibn Abbas, jullit ñooñu doon yenu ay bidaa min al mashriq ila al maghrib bi ko indi ci moom, da leen a jéggal. Ah, déedéet, déedéet, al muxaalafa dañ koy radd, li wuuteeg diine loolu dañ ko nangul kenn. Ba mu def nag masailul ijtihaad, masail yoo xam ne yii kenn mënta wax sa morom ne texte bii moo ko tranché. Borom xam-xam yi ci gëstu, te boobu tamit dafa am ñu ko moom, mooy masail yooyu ahlul ijtihaad ñoo ko moom. Borom xam-xam yi nga xam ne yegg nañ ci peeg usulu diine ji, cosaanu diine ji, peeg li nga xam ne mooy ay qawaidam, ay réglam, peeg xam-xam yi ci seen yaatuwaay, yor malaka jumtukaay yoo xam ne ñoom masala yi bees mën nañ koo atte, ñooñu rek ñoo ci sañ atte. Keneen ku dul ñoom ci seen biir atte yi ngay gëstu, amuloo droit yow nag indi wax ju bees. Aha, fan yi passé jàppante nag benn ax boo xam ne subhanallah ci mbir yi nga xam ne mooy xew ci wàllu politique, mais borom xam-xam yi dañ cee wax, yow bokkoo ci ñoom, sa gëstu day doon seen biir wax, muy li wax ju bees sàq naan man du ma ànd ak borom xam-xam ci nangam nangam. Yow lasta min ahli ijtihaad, yow li la war mooy nga gëstu seen biir wax, mais mënoo fee indi wax jeneen bi dul seen wax nga am dëgg seen kaw. Lasta aaliman. Ki ma lay wax nii mënta def jumla mu fii da ci arabiya, yaa ngi dégg? Boo waxee mu lay cité ay verset, yow verset yi ngay cité ci boppam traduction française rek nga ci mën a foree dara, te xamoo ne traduction boobu ci boppam xam-xamu borom xam-xamu tafsir yi lañ la tënkal noonu, nga bëgg leen a jéggi. Kenn waxul topp borom xam-xam yi ci gumba, loolu liñ jàng yëpp da koy daj. Mais masala yi nga xam ne sharia tranché wu ci yërmande Yàlla, masala yooyu yërmande Yàlla la. Ay nit nag bëgg koo yaatal ba dugal ci usul yi, ñëw rek na la alxilaafu rahma. Déedéet, alxilaafu laysa rahmatan, bal alxilaafu sharrun kama qaala Ibn Mas'ud. Xilaaf na lay nekkee rahma te Yàlla mu ne wala takunu min alladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahum bayyinatu ulaika lahum adabun azim. Yàlla tere tàqalikoo, tëkku ci mbugal ba pare tàqalikoo nekk yërmande. Déedéet, li yërmande kay mooy ànd ci diine, ànd ci diine mooy yërmande. Al ijtimaau ala alxaq fi diin, loolu mooy rahma. Amma alfurqatu fa adabun, tàqalikoo mbugal la loolu. Ba mu des nag masail yi nga xam ne masail ijtihaad la, ndax loolu dañ ko tuddee tàqalikoo. Moo tax boo xoolee saxaaba yi amoon nañ xi ay wuute ci masailul ijtihaad, mais kenn si ñoom jàppewul moromam ne dañoo wuute diine, amul. Dañoo wuute manhaj, amul.
Kii woote fii ci diine, kii woote fee, mbëkkante moom amul, parce que usul yi benn la, cosaan yi benn la. Ba ñu wutee ci ijtihaad, ku ne ci ñoom dafa nangul moromam, amul kenn ku dal ci kaw moromam. Loolu mooy al adab fi masaili al ijtihaad. Amma masailul xilaaf, masailul xilaaf foofu dëgg rek lañ fa war a topp. Ku juum corriger sa njuumte. Gars yi dem nañ sax ba ne kullu mujtahidin musib, képp daal kuy wax ci xam-xam daal am na tiyaaba wala daal ci dëgg la nekk. Loolu yëpp ay waxu neen la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul loolu, dafa wax ne ida ijtahada alxaakimu fa asaaba lahu ajran wa ida axtaa fa lahu ajrun. Ki yegg ci war a mën a góorgóorlu atte, bu góorgóorloo atte mu dajeek dëgg, am na ñaari tiyaaba: tiyaaba yi góorgóorlu atte bi ak dëppoo bu mu dëppook dëgg. Bu juumee nag, Yàlla fay ko góorgóorlu bi mu def, fay ko benn tiyaaba. Kon xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wane ne al mujtahiduuna fihim musibuuna wa muxti'uun, du ñoom ñëpp am dëgg. Kullu mujtahid musib, loolu wérul. Wala Cheikh Abdul Muhsin mu ne bu fekkente ne da ngeen cee jublu kullu mujtahidin musibun ajran, d'accord. Bu fekkee dëgg-dëgg moom dafa bokk ci ahlul ijtihaad, ñu war a gëstu masala yi jox leen atte, bu fekkee masala yu bees la, sharia adduwu ci, la shakk ne ñooñu ñëpp Yàlla da leen fay tiyaab bu dee cadre boobu dëgg la. Mais ñoom ñëpp a dëppoog dëgg, loolu wérul. Yonent moo wax na dafa am ñu juum ci ñoom, am ñu dëppoog dëgg ci ñoom, alayhi salaatu wassalaam. Kon règle bi mënta wér. Règle bi wéral ko mooy jullit ñi duñu laayante bi. Ñii dañuy bàyyi tawxiid, ñii def tawxiid seen priorité, ñu ne nañ ci jéggalante. Loolu mënuñ ci jéggalante, mënul nekk. Mais doo fekk jullit ñi jàng xam bëgg a toog di werante, di noonoo ci lan bu ñu jógee ci rukkoo dañuy delloo suñu loxo ci dënn wala déet. Ñun saa yi julli fii ak fu ñu mënti doon, ñun fu mu mënti doon suñu biir, ñi dañuy aj, ñi di wàcce wala déet. Dafa tax dafa sax dafa ñoo tere nekk ay mbokk, dafa tax ñu toog di bañante? Parce que loolu min masailil ijtihaad, loolu amul ci kenn ku ciy xeeb sa morom abadan, parce que foofu la dugg yooyu ak yu mel ni ñoom. Hadihi alqaidatu daxalat ala ahli alislami minha balaya. Règle bi ay musiba la indi waa l'islam. Wa zara al ixwanu almuslimina minha bi razaya azima. Ixwaan yi jëmbat ci biir règle boobu, bi maanaam ci sababu règle boobu ñu jëmbat ci biir monde musulman bi ay musiba yu mag, ay mbonte yu mag ci tur règle boobu. Maanaam bu ñu ñëwee convaincre nit ñi ne nañ jéggalante ci li ñu wuute, mooy ñoom seen lu bon lépp kenn du leen ci wax dara, ñoom tam lu bon liñ fekk ci nit ñi duñ ci wax dara. Su ko defee mbonte di tasaaro. Asalullah alkarima rabbal arshi alazim an yuwaffiqa aw an yuqifa man lam yakun minhum muhtadiyan ila alxaq. Yuwaffiqa la war nekk sax, ci doon bind moo juum. Mu ne mi ngi ñaan Yàlla mu tedd mi nga xam ne mooy borom arsh bu màgg bi, mu dëppale, mu defal tawfiq ki nga xam ne jubul ci ñoom ci njub. Mën nañ ko tamit liir yuqifa, su boobaa dafay dëppoo wax ji fi mu daanoo, mooy ki nga xam ne ci ñoom jubul ba pare yéene bon la, wuuteeg waa sunna. An yuqafa su boobaa lil xusumati yawm alqiyama, ngir mu layoog waa dëgg yawm alqiyamati. Fa hiya baabun maftuxun ala ahli alislam li kulli nihlatin tarza'u al islam. Règle bi dafa doon bunt bu ubbeeku ne yambalan lu waay yenu ci pas-pas, ci bidaa, nga ñëw jox ko waa l'islam, nga ñëw jëmbat ko fa. Sawaun kanat hadihi nihla muntasiba ila l'islam karrafida alladina yusammunahum ashia aw gayru islamiyya kal yahudi wa nasara. Règle bi bonam yegg na ci bépp groupe bi askanoon l'islam, comme chia yooyu nga xam ne ñooy dëgg-dëgg ay rawafid la ñëw ci jamono jii, ubbi na leen bunt. Gis nga Sénégal bi, ñi ngi fi, ñi ngi fépp ci dëkk bi, ba am fi rajo, ñi ngi am mébét ubbi fi tale. Laa makkanahum Allah. Ñi ngi fi di nax doomu jullit ñi ci anam yu bari. Te dëgg-dëgg boo xoolee ñun sunu penc mi, tudduñu règle bi, moo fi dox. Ak turuq al mutasawifa, règle bi moo nekk seen diggante, kenn du ŋaññi kenn. Lañ Ànd, gis nga, dañ ciy ànd. Li nga mënta ànd, ku nekk ci sa boor di yàq société bi di dem rek. Fil xaqiqa, ci règle bi lañ ne, qaida taawun wal maadara, moom la ñu dugg, moom la ñu dund xaqiqatan. Mu ne ba règle bi dem na ba ubbil buntu kuréel yoo xam ne jegewuñ sax l'islam, comme juif ya, chrétien yi. Maanaam tey xoolal mutasawifa yi, liñ gëmloo nit ñi mooy mbir daal boo ci nekkul maandu ci. Ah, benn waay ñëw ci koñ bi di jàngal nit ñi yonent Yàlla Isa doomu Yàlla la, yonent Yàlla Isa Yàlla la, yonent Yàlla Isa nangam nangam. Mu ne la jullit day maandu, jullit day maandu ci la bëgg a noppiloo. Fii maandu boobu muy wax am na fii place. Loolu muy wax sax tuddul maandu fii, moom moo ko tuddee maandu, mais du maandu. Waa ji daal woote na, boo ci mënee dem nga dem, boo mënul nga toog. Qaidatu taawun, boo mënee dem demal te taawun maahu, mënoo ko toog nga bàyyi ko li mu nekk, yaani taaduruhu, bàyyi ko ci li mu nekk. Mu ne gis nga wa Suwaydaan lahu sharitun indi yatadammanu kalimatan aw musharakatan fi nadwatin ulqiyat fi xusayniyatin, walxusayniyatu maaqilu rafida wa amakinu tajamucihim wa ibadatihim. Yadhar min hada alsharit التقريب الصريح بين أهل السنة والرافضة. Mu ne Taariq Suwaydaan bi yor naa benn kasetam, participation bu mu def ci benn table ronde boo xam ne mi ngi amoon ci biir benn xusayniya. Gis nga rafida yi dañoo bañ l'islam be Yàlla la tuddee néegam yi ay masajid, wa anna al masajida lillah. Ah, Yàlla dafa tuddee néegam yi ay masajid, mooy sujjutukaay, jullikaay, noonu la ko tuddee. Ah, innama al mushrikuuna najasun fala yaqrabul masjid al harama ba'da aamihim hada. Mais seen bañ l'islam yegg na ci ñoom lañ jàppee jullikaay dañu tuddee masjid de, xuseyniya lañ koy tuddee. Xuseyn Yàlla la ci ñoom, Yàlla ju mag a mag a mag a mag, xuseyniya lañ koy tuddee. Cheikh mu ne ci benn ci xuseyniyaat yooyu la dem, te yooyu mooy bérébu dajeewu rawafida yi, mooy bérébu jaamukaayu Yàllaay rawafida yi, parce que bokk Yàlla gi ñuy jaamu. Ñoom sax wax nañ ko. Aha, Ni'matullah al Jazairi, am na turam Ni'matullah la du Ni'matullah, nee na Yàlla ji nga xam ne daal moo yebal yonent bu ñuy wax Muhammad, te yonent boobu ki ko wuutu di Abubakar Siddiq, kooku du sunu Yàlla, yonent boobu du sunu yonent, téere bu mu wàccee du sunu téere. Loolu koy leer na. Ñii bokkuñ Yàlla, bokkuñ yonent, bokkuñu dara. Léegi Taariq Suwaydaan dem ci seen béréb yooyu def fa benn participation. Xam nga wolof nee na bukki bu dabee waxambaane ci doxin bi la. Bu nekkoon ci islam bu set, ñii xalaatuñ ko woon. Ñoo xam ne dañu gëm alquran matul, yow nga gëm alquran dafa mat sëkk, da ngeen a mën a ànd. Ñoo xam ne dañuy saaga saxaaba yi, bal di yéefaral li ëpp ci ñoom, yow nga war a gëm ne saxaaba yi ab yéefar nawul seen biir, ñépp ay jullit lañ, ci lislaam lañ faatu, ay nitu aljana lañ, ñoo gën ci xeet bi ginnaaw yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam. Ñooñu mënoo ànd ak ñoom. Yow ñii dañuy saaga sa yaay ji gën sa ndey ji la jur, muy soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa azwajuhu ummahatuhum, ñoom Aïcha, Khadija, Zeynab, Maymuna, Ramla, ñii ñoo gën sunu ndey yi, ñoom lañ gën a bëgg sunu yaay yi. Yaa ngi dégg, bëgg bi ñu leen bëgg moo raw bëgg bi ñu bëgg sunu yaay yi sukk jur ñu. Ku leen di saaga, di leen yéeféral, jàppee leen ay jigéen yi woyof sër, kooku dañoo mën a ànd ak yow. Moom mu dem fa nag, mu ne boo dégloo waxam, communication bi mu fa def, da lay wóor ne kii dafa bëgg ahlu sunna ak rafida yi ànd, taqrib, dafa bëgg ñu jege woo ànd, mooy qaidatu taawun, nañ ànd daal ci lañ mën a ànd, détails yi ñoo jéggalante ci. Mu ne fa idan la garaba ma dama arrajulu yantaliqu min hadihi alqaida fa lahu salafun wa bisa salafu wa bisa alqudwa. Mu ne fi mu toll nii dara yéemeetul, boo xamee ne waa ji règle bi presque mooy diinam, ci la taxaw, te am na ay salaf, am na ñu bon ñu ko jiitu. Mu ne kon xamal ne am na ñu bon ñoo xam ne ñooy salafam, ñu bon ñoo xam ne ñooy ay njiitam. Fa awalan xiinama nashaat jamaatu alixwan almuslimin allati ansha'aha Hasan albanna fi Misr, أظن في منتصف القرن العشرين الميلادي هذا على تاريخهم هم، ونحن لا نؤرخ بالميلادي، كيف أظهر حسن البنا هذه القافلة وأسس لها ودعا بها.
Mu ne li njëkk mooy yëgal ne frères musulmans yi, ixwaan yi, ba ñuy judd fële ci Égypte ci loxo Hasan al Banna, nga xam ne suufi la woon bu mag ci tariq ak tariqatu xasaafiya, suufi la woon boo xam ne danaan dox presque 3 heures de temps pour dem ci ay bàmmeel, toog fa naan day def xalwa, buy dëpp doxaat 3 heures de temps. Suufi bu mag la woon balaa muy sos yoon bi. Ba mu ko sosee, mu ne mi ngi ko sos ci milieu 20e siècle bi. Mu ne ñoom nag ñooy jox, ñoom ñooy daté ci taarix grégorien. Mu ne ñun loolu du sunu nattukaay. Bu ngeen seetloo jataay bi, damay tudd taarixu islam teg ci bële, parce que bee dañoo am natt fu mu toll nii, lépp ci nit ñi xamuñ lu dul moom. Mais ñun suñu cosaan mooy ak taarix al islami, ak taqwim al islami, nit ñi war a góorgóorlu xam ko. Mu ne xoolal, fexeel boo xamee Xasanul Banna ba muy sos yoon bi, ci yenn principe la ko teg ak fan la ko bëgg a yóbbu ak ci lu muy woote. Boo ko xamee dootoo yéemu. Fa awalan anshaa daar taqrib bayna sunna wa shia. Ba muy tàmbali rek dafa créer benn assemblée ci biir Égypte, benn kër goo xam ne da ko tuddee daaru taqrib bayna sunnat wa shia. Maanaam kër gi li ko waral mooy ñu fay toog di lal ay jataay pour dagale ahlu sunna ak shia ñu jegewoo fi Misr. Bal ci biir moom assemblée, waxuma la ay chia de, ay ñi ko gënoon a jege, amoon na ay yéefar, amoon na six chrétiens, sitt min an-nasara. Wa qaala kalimatun minha, bokk na ci li mu wax, anna marakiz al ixwan wa buyut al ixwan maftuxatan lil chia. Mu ne xoolal centre ixwaan yi ak seen kër yi, fu ñu mënti nekk, yéen chiites yi, vous êtes les bienvenus, ubbil nañ leen bunt yi. Wa kaana yastadifu kibaar ar-rafida mithl Nawaf Safawi. Da doon dalal, da doon recevoir kàngamu rafida yi, kàngamu ñoo ngi di saaga saxaaba yi, di leen yéeféral, di weddi matuk alquran, di doydal soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bal di saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañ ko fi, day recevoir seen kilifa yi. Wa kaana yattasil bihim fi lhajj wa yudagdigu awatifahum wa yulayyinuhum bimaqulatin minha: laysa baynana wa baynakum ixtilaf wa baynana wa baynakum umurun basita yumkinu xalluha kalmutaa. Bu aj jotoon, bu fa demee, day def tout jokkoog ñoom, jokkoog ñoom. Bu leen gisee, fexe di jouer ci seeni sentiment, di wax lu leen neex, di leen wax kàddu yoo xam ne daal lépp fa muy mujj mooy lan? Ñun ak yéen wuute wuñu. Mu ne xoolal, ñun ak yéen amuñu wuute. Ah, li dox suñu diggante ay mbir yu tuuti la yoo xam ne liggéeyante ko lu yomb la. Mu ne lu mel ni rek mutaa, mariage temporaire. Ama mariage temporaire sax du lu tuuti de ci jullit bu am xel, di rus, am jom, mënta maye doomam pour une heure de temps, mënul nekk. Jigéen ji fonk boppam mënta maye boppam pour une heure de temps, mënul nekk. Ah, mën ngaa maye sa bopp te sa kilifa du yëg. Caaxaan yooyu du lu woyof, te moom lii mooy li woyof ci moom. Ça veut dire que yeneen yim tuddul ñoo gën a diis bi, te bii woyoful ci jullit. Cheikh bi mu ne ñu ngi koy laaj: fa ayna sabbu ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam, bal ayna takfiruhum illa salaasa wa ashara wa sab'a? Nga ne ñii amuñ problème suñu diggante ak ñoom, ana saaga bu ñu saaga saxaaba yi? Bal dañ leen laaj ana yéefarloo bu ñu yéefarloo saxaaba yi? Saxaaba yëpp génne nañ leen ci diina, ñenn ci ñoom ñett lañ ci bàyyi: al Miqdaad ibn Aswad, Abu Dharr al Ghifari, Ammar ibn Yasir. Ñenn ñi yokk ñeenteel Bilal ibn Rabah, ñenn ñi yokk ñeneen. Noonu la ñiy yokk ba 7, ñiy yokk ba 10. Ayna qawluhum inna alquran muharraf? Seen pas-pas ak seen wax ju siiw ci seen i téere, ci seen i xuseyniyaat yooyu, seen i kaset, ne alquran ji wérul, c'est dénaturé, dañ ko falsifié. Anamu? Anamu? Tey biir Iran, ci biir xuseyniyaat yooyu, ci biir ñoom liñ jàppee julli, waaye dañ fekk jàng loo xam nekkul ci mushaf bi. Day gis ku taxaw naan: inna Allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana wa ala Muhammadin ala alalamin. Wa ala Muhammad dafa nekk ci mushaf bi. Wa sayalamu alladina zalamu ala Muhammadin aya munqalabin yanqalibun. Ala Muhammad, fu leen neex ñu dugal ala Muhammad. Ah, ya ayuha annabiyu balligh ma unzila ilayka fi aliyin min rabbika. Fi Ali dafa nekk ci mushaf bi.
Boo jëloon tey tafsir al-Qummi, wala nga jël tafsir Ibn Babawayh, wala nga jël tafsir al-Kashani, da ngay waaru ci Yàlla, da ngay waaru ci Yàlla. Cheikh Rabi bind na benn téere bu am solo bu mu tuddee al intisar, al intisar li ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam al axyaar ala rafidati al ashrar. Fayul défendre saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ay tànneef lañu ci kaw rawaafid yi nga xam ne ñoo yées ku yées. Daanaka, yarhamukallah, daanaka dafa topp mushaf bi ci kaw ba ci suuf, di la woon ni ñuy yokkee ak a wàññi ci ayat di ci profité nag pour yéefaral saxaaba yi, xas leen. Téere bu am solo. Fa hum yataamaluuna maahu xatta yadhara al mahdi al muntazar. Rafide li ñu gëm mooy, gis nga sunu mushaf bi daal, dañuy jëflanteeg moom rek parce que moo fi sës ba sunu mahdi bi génn. Mais sunu mahdi bi bu génnee dina indaale al mushaf al kaamil, nga xam ne mooy mushaf Fatima, nga xam ne nee nañ, subhanallah, man xaw ma sax mushaf boobu ban xeetu mushaf la, parce que way wax dof la ñëw. Nee nañ laysa bayna mushafi Fatima wa mushafi albakriyin, ñun la ñu tuddee albakriyin, laysa baynahuma xarfan waxidan, boo xam ne daf leen a boole, benn lettre bu niroo amu ci. Xam nga kon ñoom seen mushaf bi du arabiya. Loolu rek nga ci mën a dégg. Xarfan waxidan mushtarakan amul diggante ñaari mushaf yi. Nee nañ alhamdulilah, Fatima nag moom arabiya la woon. Kon mushaf bi ngeen koy tuumal du mushafam, jegewu ko sax, jegewu. Ahlu sunna xam nañu istilaax mushaf Ali, mushaf Ibn Mas'ud, mushaf, mais loolu du mushafu bi nga xam ne moom la ñuy jaamoo Yàlla. Masaxif yooyu lan la woon? Mooy saxaaba yi ridwanullahi alayhim ci seen fonk alquran, lépp lu wàccoon ñenn si ñoom dañ ko doon bind. Am na ñoo xam ne seen mushaf aayaat yi Yàlla nasx sax ma ngi ca. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne tafasiru nabi saa sallam lil ayat, firi yonent bi salaa sallam ci aaya alquran yi mi ngi ci seen masaxif. Donc loolu dañ ko tuddee ay masaxif bi itibaar ne ay téere la, ay kutub la. Loolu iskaal moo tax tey boo déggee ñu tuddee beneen téere mushaf, bu mu la jaaxal ci wàllu luxa, lu mën a nekk la. Mais istilaaxu ahlil islam ci al mushaf al qurani mooy mushaf bi nga xam ne li ci nekk mooy maa aradahu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ala Jibril fi al ardati al axira ci Ramadan bu mujj. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu mujjee taril Jibril ci weeru koor bu mujj, nga xam ne saxaaba yi ba ñuy def jamul Quran loolu lañ bind, te loolu la umma bi yor ba bés bii. Loolu la borom bi namoon ci inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla la mu junjoon ne moom day nasx, moo ko waxal boppam, loolu génne na ko, bokkut ci. Kon ñoom sunu mushaf bi dañuy jëflanteeg moom rek, dañuy naxanteeg moom rek ba seen ma di génn. Wa ayna qawluhum ala Aisha radiyallahu anha ummul muminin, zawj sayyid alxalqi sallallahu alayhi wa sallam bil buhtaan? Ana seen wax ju bon ji ñuy wax ne Aïcha soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki gën ci mbindeef yi, ñu koy tuumaal woyof sër? Ana seen wax jooju? Te leen woon ne ay yéefar lañ, gëmuñu dara ci alquran. Mooy wax jooju, ndax Yàlla setalul ci Aïcha ba mu set wecc ci saaru alquran? Ndax Yàlla wàccewul ulaika mubarra'una mimma yaquluun? Ñin ñuy tuumaal lii, Aïcha, Safwan ibnul Mu'attal, ñi dañoo set wecc ci li gaay di wax, alquran la. Moo tax borom xam-xam bil ijma, képp ku ram ya Aïcha bi zina, ci njaaloo, ginnaaw bi ay boobu wàccee, fa anta kaafir, da nga weddi alquran. Ana seen wax jooju ba ñuy jegeeg ñoom, ana moom? Hadihi kulluha min maqalati rafida tagafala anha Xasanu albanna walam yaraha shay'an. Li yëpp ci waxu rafida yi la bokk. Xasanul Banna gëmm ci ay bëtam, jàpp na dara la. Bu dee ñun am benn problème ak yéen, ñun daal suñu diggante ak yéen ay mbir yu yomb yoo xam ne mën nañ koo lijjanti, kal mutaa, comme mariage temporaire moo fi nekk. Mu ne li annahu yajma wa yuqammish wa yulaffiq, parce que moom wooteem lan la? Xoolal, na dagale, na mbooloo mi bari, na jéem a maanaam def talfiq, mooy dugalante mbir yu bokkul, Lu mu am jël. Loolu mooy mbooloo. Moo Cheikh Albani doon leen wax rahimahullah, seen daawa mooy lan? Kattil summa saqif, yani jammi summa allim, kattil summa saqif, yani jammi summa allim. Maanaam ñun daal na mbooloo mi bari daal, na mbooloo mi bari, après jàng, après ñu xool, après ñu xool. Loolu woote la. Ah, daawa bi wér kay mooy nit ñi jàng moo leen ciy dugal, xam-xam moo leen ciy dugal. Ku nekk fa nga toll ngay jàng, ñu lay xamal dëgg. Wa thaniyan qaala maqulatan hiya kufriya, kufriyatun fi lxaqiqa. Hasanul Banna wax na wax ju gën a bon bi li mu wax Rawafid, wax na wax bu ko yées, nga xam ne wax jooju kéefër la fi lxaqiqa. Mu ne wala tanqulu anni anni ukaffiru lbanna, bu kenn dem nag ne dama koo jàppee yéefar, lakin al maqalata kufriya, waaye waxam ji kéefër la. Ahlu sunna nag yufarriquuna bayna al qawli wal qaa'il wa bayna al fi'li wal faa'il, dañuy tàqale diggante wax ak ki ko wax, diggante jëf ak ki ko jëf. Def kéefër, wax kéefër tekkiwul ñoom ñu jàppee la automatiquement yéefar, déedéet. Nit ñi ñoo leen xamul, mais ñi leen xam, xam nañ ni ñoo gën a teey ci yéefaral nit. Moo tax ñun mos nañu porte plainte fële ci Dakar. Ba ñu demee ci audience bi, ñu indi fa benn responsable bu jógee ci rabitatu ulama al muslimina ci Sénégal pour mu déglu ñu, ñun ak ñu ñu porte plainte, parce que porte plainte bi ci cadre diine la. Bi ñu paree, bokk na ci masala yi ñu tuumaal mooy ñun dañoo takfiir kenn ci imaamu koñ ba. Ñu ne man ak benn mbokk lañu porte plainte, ñu ne mbokk bi moo ko takfiir, mbokk bi weddi loolu, ñun ñu weddi ko, wane ne ñun loolu du suñu diine. Kooku ñëw jóge ci rabitatu ulama muslimin, xamuñu, ñun xamuñu ko, mais ba mu jëlee parole pour wax tranché li mu fi dégg, dafa ne ñu ñu porte plainte, ñoom masala yëpp la leen daj, yëpp yëpp yëpp, amu ci benn bu mu ànd ak ñoom. Bokk na ci loolu mu ne leen wax ji ngeen wax ne ñii dañoo takfir imam bi, loolu wérul, ku leen xam mun ko nangu. Ñii abadu naas min a takfir, ñii ñoo gën a sori ñëpp yéefaral nit ñi, ñii ñoo gën a sori ñëpp yéefaral nit ñi. Lii 2006 la woon, 2006. Xasanul Banna nee na laysa, qaala laysa baynana wa bayna alyahudi xusuma diiniya, ñun ak yahud yi problème mu diine new suñu diggante, wa innama baynana wa baynahum xusuma iqtisadiya, problème économique moo nekk suñu diggante. Yenn saa yi mu ne sax comme Qaradawi buy reprendre wax ji, xusuma ardiya, problème mu suuf moo nekk suñu diggante. Ba léegi problème économique la rek. Yamu ci mu fenal Yàlla, sosal Yàlla, mu ne wallahu amarana bi mawaddatihim wa musafahatihim, Yàlla moo ñu digal ñu bëgg yahud yi di saafonteeg ñoom. Fan la ko Yàlla wax? Ñun Yàlla daf ñoo digal ñu bëgg yahud yi wala ñu bañ leen? Ah, bal Yàlla xamal nañu ne ñun ñi ñu gën a bañ ci kaw suuf bokk na ci yahud yi. La tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku, ñoom la njëkk a tudd. Di nga fekk ñi gën a tar mbañeel ci ñi gëm waa lislaam, yahud yi ak ñi bokkaale. Wa hum mushrikuun, mais dañoo tar noonoo ci waa lislaam ci biir mushrikuun yi. Moo tax Yàlla def ci ñoom atful xaas, atful am alal xaas, ngir seen mbañeel nu mu taree. Luy sa dalil ci loolu yaa Xasan al-Banna? Wastadalla bi qawlihi bi hadi al aya, nee na dalilam mooy waxu Yàlla: wala tujaadilu ahla alkitaabi illa billati ahsan. Yàlla nee na bu leen dàgg santeeg ñooñ téere, yahud ak nasara, ahlul kitaab, lu dul ci nu mu gën a rafetee. Lii ak bëgg leen jotel. Aaya bi sax boo ko yeggalee nga xam na mbir mi yemul ci nu mu rafet kese, yenn saa yi day dëgër tar. Borom ne na illa alladina zalamu minhum, ba mu des ñi tooñ ci ñoom, mooy ñoo xam ne dañ ñëw di saaga lislaam, ñooñu duñ def ak ñoom aljidaal bi lati ahsan, déedéet. Ñooñu nu jaadiluhum bi zajr wa tashni wa takfir, ñooñu dañuy waxanteeg ñoom lañ mérité ci wax ju tàng, moom leen ay yéefar nga. Mais ki nga xam ne ci ñoom ku dal la, dëgg lay wut, weranteem ci xam-xam kese la ko teg, xastewul, kooku Yàlla moo ñu digal sunu weccoo boobu, sunu échange boobu, sunu dialogue boobu na rafet. Ñun dañuy jaamoo Yàlla kon jëfee aaya boobu. Mais loolu ak bëgg leen amul benn alaaka, moo gën a sore penku ak sow, jotewu. Lii nag bu kenn wax ne dañ koo sosal Xasan al Banna. Wa hada rawaha anhu Mahmoud Abdul Halim Wa huwa min xawaasihi fi kitaabihi al Ixwan ahdathun sanaat fi taarix. Lii Mahmoud Abdul Halim, kenn ci bras droit Hasan al Banna ñu ko gënoon a jege, moo ko toxal ci moom, bind ko ci téeréem bu mu tuddee al Ixwan, le mouvement Ixwan, ahdathun sanaat fi taarix. Maanaam ay xew-xew la yu fi jaar yoo xam ne seen yoon, ay xew-xew la yu fi jaar yoo xam ne daanaka selon ñoom moo defar histoire. Sanaat fi taarix waxul dëgg. Mais liñ soxla mooy wax ji, wax ji bon ji mooy Yàlla moo ñu bëggloo yahud yi. Suñu problème ak yahud yi laalul diine, problème économique la. Wax jooju di ko layee nag ci waxu Yàlla, wala tujaadilu ahlal kitab illa billati ahsan. Wax jooju moom moo ko toxal ci sëriñam Hasan al Banna. Kon bu kenn wax dañ ko sosal. ثم بعد ذلك كل من كان على منهج البنا ومنهج الإخوان المسلمين في الدعوة هو على هذه القاعدة، فانطلقت منها الدعوة إلى وحدة الأديان والحوار بين الأديان، فلا تجد إخوانيا جلدا إلا وهو على التقريب. Mu ne ginnaaw lii ci ngay xamee ne képp ku nekk ci yoonu ixwaan yi, képp koo xam ne ci règle boobu la taxaw, mooy qaidatu taawun, nañ ànd ci liñ mën ànd, liñ mënta ànd ñu jégalante ci. Képp ku ci taxaw, xamal ne sa mbir mii dong lay mën a mel. Mu ne moo tax règle bu bon boobu ak seen daaw bu bon bii moo indi ay nit sañ a woote tey ne adduna bi sañ nañoo woote ci benn la diine yi. Loolu tey mouvement la. Tey am na ñu taxaw créer ay maison d'édition yoo xam ne nee nañ dañoo war a éditer benn téere boo xam ne da nga ciy fekk Alquran, fekk ci at-Tawratul muharrafa, te fekk ci al Injilul muharraf. Mooy dañ ci fekk Alquran, l'Ancien Testament et le Nouveau Testament. Jullit bi am ko, chrétien bi am ko, juif bi am ko, ñu bokk benn diine. Lu tax? Parce que ñu ne ñoom ñëpp dañoo bokk ad diinul ibrahimi. Kazzabun. Ad diinul ibrahimi benn diine la, mooy islam. Amma ci yeneen angle, comme borom xam bu ñuy wax côté diine moom wérul. Mais soo ne yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Muhammad, ñoom ñëpp ay sëtu Ibrahima lañ, li nga wax wér na. Ñoom ñëpp Ibrahima moo seen maam, loolu wér la. Mais yonent yi ñoo bokk diine. Wa qaalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Ku bëgg a jub daal, ñoom yu juif et chrétien ne nañ kaay nga nekk juif wala chrétien, boo ko defee jub. Yàlla lu mu leen tontu? Déedéet, bal déedéet, millata Ibrahima hanifan wa ma kaana min al mushrikin. Yoonu Ibrahim moo woon ginnaaw bokkaale tege ci tawxid, te musta nekk bokkaale kat. Lu gën a leer loolu, Borom bi tabaraka taala mu ne yéen a ngi werante ci Ibrahim, te li ngeen nekk sos ko indi ak téere yi ma leen jox sax, ba muy wàcc Ibrahima nekku fi. Ibrahima nekkul bokkaale kat, ñëwul ci li ngeen nekk. Ya ahlal kitaabi lima tuxaajuuna fi Ibrahim wa ma unzilat altawrat wal injilu illa min baadihi afala taaqiluun. Ha antum haulaai xaajajtum fima laysa lakum bihi ilm. Ha antum haulaai xaajajtum fima laysa lakum bihi ilm falima tuxaajuuna fima la bu njëkk bi fima lakum bihi ilm falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi ilm wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Ma kaana Ibrahimu yahudiyan, xam nga lii mooy bi gën a sarix. Ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa ma kaana min almushrikin. Inna awla annas bi Ibrahim lalladina tabacuhu wa hada annabiyu walladina amanu wallahu waliyu almuminin. Yéen a ngi werante ci Ibrahim, te ba may wàccee Tawraat ak Injil fekk Ibrahim. Xellu leen tuuti, Ibrahim mos a nekk juif, mos a nekk chrétien. Ibrahim julit la, nekk ci tawxiid, won ginnaaw bokkaale Yàlla. Ñi gën a yell nag askano Ibrahim, mu ne mooy yonent bi Muhammad alayhi salaam ak jullit ñi ko gëm, te Yàlla mooy parandoo jullit ñi. Yàlla nag mu ne ñii nag duñ toog nag, dinañ fexe ngeen sànku de. Waddat taifatu min ahli kitaabi law yudillunakum wa ma yudilluuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Aywa, cheikh bi mu ne doo fekk ixwaan yi bu set boo xam ne bu maanaam bu sóobu ci yoon wi la jël, boo xam ne bu épouser seen principe yi la, ixwaan yi bu set, illa wa huwa ala taqrib, lu dul rek daa gëm rapprochement entre sunna ak chia, dafa gëm dagale sunna ak chia. Moo tax ci ñoom menace yëpp mën nañ ànd, yoon yëpp mën nañ ànd di dimbalante. Mu ne wa ajlad man arafna fi hadi daawa, ki ñu xam nag mu gën a xobe, Gën a nuur, gën a épouser principe bu ixwaan yi ci jamono jii fi hadihi daawa, Hassan ibn Abdillah at-Turabi as-Sudani, Hassan at-Turabi bi nekkoon Soudan. Moo tax moom cheikh bi, Cheikh Mouhamad Aman, ak ñu dul ñoom kaffaruhu ko, dañ koo takfir, kaafir. Hasan at-Turabi asbaabu takfir yi lu bari la, kaafir bu mag a mag a mag la. Xoolal, laa yara wujuba zaka, bal laa yara wujuda zakati aslan fi lislam. Nee na azaka caaxaan la. Xam nga kooku day fooy alquran, wa aatu zakata wa yutu zakata. Ah, nee na azaka foola, caaxaan la. Yonent Yàlla Isa day wàcc, caaxaan la, dee na bu yàgg. Nuzul Isa nu Maryam, Yaajuuj wa Maajuuj, nee na amul, ay fen la. Ah, Yaajuuj wa Maajuuj nee na légende la, légende, amul, wérul. Xata ida futixat Yaajuuj wa Maajuuj wa hum min kulli xadabin yansiluun, nga ne loolu ay fen la, amul. Yàlla wax na ci alquran bés bi nga xam ne dina ubbil yoon Yaajuuj ak Maajuuj. Nee na ay tasawut ci julli, tasawut mooy la, taslim ci julli mooy la. Ah, nee na loolu yëpp abas la, lépp ay caaxaan la. Maanaam lu baree baree bare ci alquran, lu baree bare ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waa ji da koo weddi, weddi gu leer nañ. Kon moom taxaw ci qaayida bi sax bokk na ci li gën a woyof ci réeram. Di doy dal Yonent bi nag alayhi salaam, naan ana a'lam min annabi, maa ko xam-xam sax, ana a'lam min annabi. Bi ni ngi dalee ci kaw mu ne ana aqsid anni atakallamu alfaransiya wa huwa la yujidu alfaransiya. Loolu ci jublu mooy man dégg naa français, mën naa ko wax. Muhammad alayhi salaam déggul français. Xam nga lii mooy manque de respect. Yonent bi ku ko respecté di nga wax ak moom ni ah ne li nga wax dëgg la, mais loolu waxu caaxaan la. Nit ku respecté magam sax doo ñëw naan man naa la gën a kii, ah, parce que jàng naa li, jàngoo li, wala sa papa nooy gën a yéegee mu gën a nekk manque de respect. Da lay woon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul benn gëdd ci xolam. Xasan Turabi kaffarahu gayru waxid min al ulama wa Yusuf al Qaradawi al Masri bokk na ci ñi gën a taxaw ci principe Xasan Banna ci jamono ji, Yusuf al Qaradawi al Misri. Kii lu baree bari ci borom xam-xam yi nee nañ moytu rek moo tax ñu takfir, lawla al warau la kaffarnaahu. Loolu waxu Ibnu Utaymin la. Bu du wonoon moytu kii, wallahi ñu génne ko ci islam. Lawla wara la kaffarnaahu. Cheikh Muqbil mu ne ko kafarta aw qaarabta, yow génn nga ci diina ji wala jeeg nga loolu génn, xotti nga lu ëpp ci diina ji, des na tuuti nga xotti lépp. Albani moom wax loolu. Subhanallah, keroog ba muy wax naa ne Yàlla sax bu nekkoon candidat ci élection du am lii parti israélien yi di am ci élection israélien yi. Taxaw ci minbaru àjjuma war a xutba jullit ñi naan non, nuhanni'u al hizb al israili, ñi ngi félicité parti politique Israël bi gagné élection yi, ah, élection 99%, hadihi nisba, pourcentage bi doo ko mës a fekk ci réew jullit ñi, hadihi nisba, wallahi di gën ci Yàlla da nga nar a doy dal Yàlla. Wallahi law arada allahu nafsahu ala annas ma xasala ala hadihi nisba. Yàlla sax bu présenté woon candidature ci kaw suuf mënta am pourcentage bi. Cheikh bi da koy dégg, audu billah, audu billah, allahu akbar, subhanallah, audu billah, hada kufr, hada kufr, kufr sarih. Maanaam ñii lii yëpp nag pour lan? Pour ñëpp naw leen, pour plaire aux juifs. Gis nga nee nag ñoom ak juif yi amul problème mu diine. Lu neex juif yi dinañ ko wax, lu neex juif yi dinañ ko wax. Yab jullit ñi, yab Yàlla, bésu àjjuma ah ni mu toll, jullit ñi toog ngay féliciter juif yi sa kaw ci kaw minbaru juma, jullit ñi di doy dal seen borom ci kaw minbaru, di tëkkale Yàlla ak ay nit ay élection. Yàlla tabaraka wa taala dafa Yàlla di ko tudd, di ko wàccee ci élection jaam ñi, mais loolu mooy doy dal ko. Ñii dem élection dañoo soxla dara ci jaam ñi wala déet? Subhanallah, subhanallah. Cheikh bi mu ne wa indi wasaiq ala ma anquluhu anhu, damaa yor ay firnde, ay preuve ci li ma lay toxalal nii ci moom. Mooy ñii seeni bind dama koo yor.
Seeni wax dama koo yor. Yusammi hadihi alqaida bilqaidati alzahabiya. Alqaradawi day wax règle bi mooy attaawun fi ma ittafaqna fii wal udru baynana fi ma ixtalafna fii. Qaida zahabiya, règle d'or la koy tuddee, règle d'or, règle d'or. Wa yuallilu bi daawa ila waxdati al adyan. Alqaradawi dafay layal ñooñu di woote ci diina gi mën nañ ko bennale bi anna alxayaata tattasiu li akthar min xadaara. Dund gi daal yaatu na yaatu boo xam ne on peut fusionner les civilisations. Voilà, mën nañu boole nu mu tuuti li nga xam ne mooy aada nit ñeeg seen gis-gis yeeg yu demee noonu. Fàtte naa baatu wolof bi dañ koy waxee xadaara, fàtte naa. Wa tattasiu li akthar min diin. Maanaam mbir mi mën na boole lu ëpp benn diine, diine yi mën nañ ànd. Bari diinul waaxid yattasiu li akthar min ittijah. Mu ne benn diine sax nangu na yoon yu bare bari yu wuute. Moom daal wax wooteem yëpp fa hiya mattatiya, yaani diinun mattaat yattasiu li iddati mashaari yunshi'uha alqaradawi wa ala man shakilatihi laysa huwa diinu alislam alladi jaat bihi rusul alayhim salatu wassalam, wa huwa alistislaamu lillahi biltawxid wal inqiyaadu lahu biltaa wal baraatu min ashirki wa ahlihi. La ñoom daal seen diine diine intérêt la, diine joo xam ne daal voilà, lu waay bëgg rek mën na ko ci concrétiser, lépp xeg na ci. Projet bu Qaradawi am mën na ko ci dugal, projet bu beneen waaye am tamit mën na ci dugg. Ku nekk daal ñëwal concrétiser sa intérêt, ku ne ñëwal maanaam wut si li ngay wut mën nga ko am fii. Ci ñoom l'islam nangu na lépp. Ci biir l'islam yoon bu neex waay jël ci pas-pas, ci jaamu Yàlla, ci dagan ak xaraam. Waaye tamit ci biir l'islam sax jullit mën naa bokk ak yéefar, ñu ne bés ne ki day ñoo bokk diine. Gaa yooyu seen projet ginnaaw téere boobu dañoo am xalaatu tabax ay néeg yoo xam ne dootul tudd masjid, dootul tudd kanisa, dootul tudd beya, mooy biyau al yahud, mooy synagogue yi, mooy tabax boo xam ne du tudd jàkka, du tudd église, du tudd synagogue. La huddimat sawaamiun wa biyau, jamo bi moo ñëw ci alquran. Naka noonu loolu tamit yo dina ci juddoo, dañuy def ay programme ensemble, programme boo xam ne bu ñu ñëwee toog, kii day jàng aaya ci alquran, kii jàng aaya ci bible bi Ancien Testament, kii jàng aaya ci Nouveau Testament. Abas, wallahi abas. Te dañoo xamul ba pare yabaate. Yow ñoo xam ne seen téere ñoom seen bopp xamuñ ko, seen téere bi xamuñu ko. Tey ci àdduna bi dafa am bible samaritain, bible hébraïque, bible catholique, bible protestante, bible témoin Jéhovah, bible éthiopienne, bible, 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 kenn xamul ñaata bible, ñoom sax xamuñu seen téere. Ci biir école boo ci jël modification tey, modification suba. Seen kàngam yi gën a mag tey ñuy tuddee an nuqaat fi ilmi al kitab al muqaddas, ñi nga xam ne spécialiste lañu ci xam fond téere bi ak forme bi, ñooñu ñaar ci ñoom werantewu ne livre la bu doomu aadama falsifié plusieurs fois. Ñooñu dépassé nañ débat boobu. Ñenn ñi ay prêtre lañu, ñii ay évêque lañu, ñii ay ba pape lañu woon, ñii ay maanaam ay homme d'église yu mag a mag a mag a mag la. Débat boobu c'est dépassé. Ñoom fu ñu toll kay mooy at tariq ila istiadati an nas al asli, fan lañ mën a jaar pour espérer retrouver le texte originel de l'Ancien et du Nouveau Testament. Ñu ñoom foofu lañ toll. Jamono bi bokk na ci ku leen gën a sonal koo xam ne il était chrétien, xóot loolu, presque ñoom seen bopp xam na ne kenn gënu ko maîtriser le texte biblique. Américain bi ñuy wax Bart Ehrman, bàyyi na nag christianisme léegi, daa toog jàpp ñaamur, benn ko Yàlla jubal islam. Mais ba mu yeggee fi mu yegg muy téere bii, loxo da koo laal laalati, da ciy débattre ak ñoom. Ku bëgg a wax le contraire kaay bind na téere bu am solo, kayfa taxawala almasiixu ila Allah.
Comment Jésus est devenu divinité? Yaa ngi dégg? Ñi ci suuf ñoo xamul li ci kaw, mais ñi ci kaw xam nañ dëgg ji. Ñenn ñi nag seen intérêt yóbbee leen ñu continuer di naxaate. Am ñeneen bañ xamee dëgg gi ñu fipp bàyyi di wax ñiy naxaate ci ay caaxaan ngeen nekk. Ñooñu nag yal na Yàlla jubal leen, parce que au moins xam nañ ne lii neen la. Mu ne xoolal ñii ak ñu mel ni ñoom, Qaradawi ak ku mel ni moom, wa man ala shakilati, nga xam ne seen diine yëpp diine yi intérêt la. Ñii seen l'islam dëgg-dëgg nekkatul lislaamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo nekkoon jébbalu ci Yàlla tabaraka wa taala, ci jaamu ko moom kot, bañ koo bokkaale dara. Nekkatul l'islam bi nga xamante ni nit ki day wommatu ci topp Yàlla tabaraka wa taala. Nekkatul l'islam bi nga xam ne nit ki day dañ ba set wecc ci bokkaale Yàlla ak ñiy bokkaale. Déedéet. Mu ne al islaamu mujarradu da'wa tajmiiya talfiqiya tadummu man tadummu. Seen islam moom léegi dajale la rek. Waaw, fu waay mënti jógee mën nañoo bokk. Hakaza inda al-Qaradawi, lii mooy islaamu Qaradawi. فالرافضة والصوفية أصحاب وحدة الوجود والباطنية والحلولية والقبورية هم مسلمون حقا بناء على هذه القاعدة. Seen règle boobu moo tax boo demee ci rafida yi xas saxaaba yi di doyadal Alquran, ay jullit lañ leen jàppee. Boo demee ci suufiya yi gëm ne kenn rek am, mbaam xuux bi, giléem gi, yow mi di wax, yow mi déglu, naaj bi, lépp daal Yàlla kott moo fi nekk, leneen nekku fi. Ahlu wahdatul wujud. Al batiniya, ña nga xam ne ak seen kuréel yu dul jeex, al ismailiya, al durus, al nusariya, al babiya, al bahaiya, al qadianiya, ak ñu dul ñoom, ñooñee nga xam ne koo dem ci ñoom bind na téere bu bees, follee ko Alquran. Saaga yuy saaga Yonent bi alayhi salaam, kenn xamul lan la. Diine ju bees tàq tuddee ko l'islam. Firqa boo ci jël ci boo ko jàngee da ngay bëgg a ñaanal Yàlla rafida yi. Rafida yi takfir saxaaba yi, ne Alquran matul. Xam nga ki ne Alquran matul moom dama koy téye xaar sama sëriñ bu mag bi génn. Xam nga kooku moo tax ne fuuf ki bind téere ne téere bi fol na Alquran. Firaqul batiniya boo ci jàng da ngay bëgg a wax allahumma arhami rafida, loolu ngay bëgg a wax bu la Yàlla dimbale woon. Fekk ñoom ñëpp ay musiba lañu. Alxululiya, ñi gëm ne Yàlla daa wàcc, daal di am fusion ak li nga xam ne mooy jaam ñi. Wal quburiya, ñi nga xam ne dañuy jaamu ñuñ suul ci bàmmeel yi, di tawaf ci bàmmeel yi. Ñii ñëpp inda al ixwan ci seen règle bi amul problème. Haula kulluhum muslimun haqqan li annahum mujtami'una ma'a sa'iri ahli al islam wa ahli sunna ala qawli la ilaha illa allah. Soo waxee ñun la ñii ñëpp dañuy wax la ilaha illa allah, jeex na, leneen bu ko lijjanti. Wa muxtalifuuna fi ma ada dalika, wuute wuñu ci laa ilaha illallah, luñ wuute ci leneen la, te loolu moom loolu du dëgg. Mooy ñii ñëpp laa ilaha illallah moo leen wutale, ñii laa ilaha illallah moo leen wutale. Bal kan mooy al ilah moo leen wutale, kan mooy al ilah? Boo demee ci firaq batiniya yooyu, daanaka seen kàngam yi koo ci jël ilah la, iddaa al uluhiya ci boppam, fa woote ne moom Yàlla la ci kaw suuf. Gis nga Syrie bi, gouvernement bi lu bari ci ñoom ci tariqu nusayriya lañ nekk, y compris Bachar al-Assad. Moo tax buñ bëggee mettital jullit ñi dëgg-dëgg, dañuy bind ay drapeau la ilaha illa Bachar, wala ñu defar ay genre kii yoo xam ne dañ ciy def image am, woo jullit bi ne kaay nga kàbbar nga sujjóotal ko. Lii mi ngi xew si, parce que firaq al batiniya dafa bari, nusayriya, durus ak ñu mel ni ñoom. Idan kullun ijtahada fa wasala ila ma adda ilay bihi ijtihaduhu. Ñii dañ naan la fii daal ku ne daal da ngaa góorgóorlu vraiment ba tànn li nga tànn, kon nañ bàyyi noonu rek. Ku ne mi ngi ci góorgóorlu. Da nga koy dégg fii ci Sénégal, ñu naan la Yàlla daal moo xam ki jub, ku ne daal na jàppaleem jàpp, jéggal moroom ci lim nekk, ëllëg Yàlla atte ñu, Yàlla xam ko jub. Subhanallah. Léegi Yàlla jub jub xam moom waxuñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu fi doon def lu dul jàngale ñu.
والمقصود bu ñu tënkee li romb yëpp, أن طارق السويدان ينطلق من هذه القاعدة، هذا في الطابع العام لدعوته، أما مفردات دعوته فمنها. Mu ne boo doon tënk daal, Tariq Suwaydan ci règle boobu la nekk, de façon générale règle am ci loolu la taxaw. Mais boo jëloon nag ay point ci biir wooteem, نشر ما شجر بين أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Am na ay question yu bari, xam nga lu ci nekk di nettali naan saxaaba yi dañoo amoon problème, kii tooñ kii, kii tooñ kële. Wa hada muttafaqun ala tarkihi bil ijma. Ahlu sunna dañoo am ijma, bind ko ci seen kutubul aqaid, mooy dafa war nit ñi ñu tëj ci seen gémmiñ. Muttafaqun ala tarkihi, loolu doxaleen bu baax la ca wér sax moo tax ñuy wax de, mais kastam lu ci bari la wéru. Wa annahu muharram, loolu muharram. Yonent Yàlla moo wax: ida dukira ashaabi fa amsiku, la yajuzu nashru ma shajara bayna ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam lima yuhdithuhu min awsat almuslimina min alfitnati والتحيز إلى ما أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم منه براء. Ahlu sunna dañoo tëj buntu di wax ci li xewoon diggante saxaaba yi, lu dul ci ay cas yoo xam ne jàngale ak leeral dëgg ak defaan dëgg moo ko lal. Te bi fadlillah lu ëpp li nit ñi di wax wérul, la ca wér lu tuuti moo ci nekk ay njuumte, la nekk ay njuumte lab na seen géeju mbaax, Yàlla jégal na leen ko. Kon ku leen ciy tudd ci anam wàññi leen, mu ne loolu day jur fitna ci biir jullit ñi, day jur diw di parparloo ak saxaabi sàngam ci jullit ñi, diw di xeeb saxaabi sàngam ci jullit ñi. Te loolu saxaaba yi ñoom dañ cee dañ ba set wecc, ñoom bañante wuñu, xeebante wuñu, wuute wuñu diine. Moo tax Ibn Taymiya mu ne li la koy won, doo gis benn saxaabi boo xam ne dafa mujj samp ndënd noonu ak mbokkam, amul. Histoire bi gën a siiw, histoire Muawiya Ali, lañ koy nettalee ak li am dara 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 jotewu ci, bañante wuñ, déedéet. Te nekkul aussi masala nguur moo leen jotale, déedéet, deretu Ousmane moo leen jotale. Muawiya moo gën a jege Ousmane ci deret, ñoom ñëpp ay cousin lañ, kulluhum Qurashi, ñoom ñëpp ay sëtu Abdou Manaf lañ. Mais Muawiya ak Ousmane ñoom ñoo bokk maam bi nga xam ne mooy Abdou Shams, comme Ali ibn Abi Talib ni mu bokkee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maam bi nga xam ne mooy Hachim. Hachim ak Abdou Shams ñoo bokk benn baay muy Abdou Manaf. Xam nga ñii ñëpp ay cousin la. Muawiya jege bi mu gën a jege Ousmane moo taxoon mu ne balaa ñu fi teg état faaw ñu jàpp bandi yi rey Ousmane ba pare, traqué leen, jugé leen. Ali ne ko déedéet, loolu ngay wax ci boppam liggéeyu état la, buñ ko bëggee def dans l'anarchie yàqute de gën a yëpp. Nañ samp état ba pare, état bi samp comité enquête, ñu gëstu téye ñooñu, teg leen liñ teg. Lii moo nekkoon masala bi, lii la, lii la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ñu ne kuréel bi gën a jege dëgg ci ñaari mooy kuréelu Ali. La chaque xalaatam bi moo gën a jege jàngale l'islam, mooy mënuñu nekk dans une société sans dirigeant, mënuñu nekk fii askan boo xam ne amul njiit, ba pare ñu ne dañuy gëstu ay bandi. Loolu musiba lay jur. Benn nit lañ rey, mais dañ rey ñeneen. Ali ak ñu ànd ak moom ne déedéet, dañ war a samp état ba pare. Moo tax salaf doon wax: 60 aaman maa imaamin jair xayrun min laylatin bila imam. 60 ans ak njiit bu dëng moo ñu gënal benn guddi sans njiit, parce que benn guddi sans njiit lu bari dinañ dee, dara ju bari dina tuuru, lu bari dinañ ko def ci jigéen ñi ci yàq seen der, siif leen ak yu kenn xamul. Musiba mooy musiba. Kadalika huwa yactamidu al uslub al qasasi. Boo xoolee ay kasasam tam lu ci ëpp lu xam-xam, ay histoire lay nettali. Ah, day gis gaa yoo xam ne seen jataay boo jëloon bu dee une heure de temps, 45 minutes yëpp ay histoire. Damaa dajeeg benn xale fii, ndeysaan, xale bi jooy, ndeysaan, benn jigéen daf maa dikkal, ndeysaan, jigéen ji nii. Waxal nit ñi alquran ak xadis moo gën. Wa laysa huwa al uslub al qaim ala kitab wa sunna, loolu nekkul yoonu alquran ak sunna ci jàngale di nettali histoire rek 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 rek. Après li ngay wax yëpp histoire yooyu nga koy tabax. Bal rajul qaala marra fi nafsi sharit alladi zakartuhu lakum anifa wa huwa yad'u ila taqrib wa huwa yad'u ila wahdati saf wa ihtiram al-mashaa'ir ma dama da'watuhum wahida wa hadafuhum wahid. Fa qala mathalan: la tasubbu Aba Hurayra amami bal sabbuhu fi buyutikum. Wax na wax ju bon benn ci ay kasam, fekk mi ngi woote dagale sàppe yi, chia yeeg sunnit yeeg suufi yi, ñëpp nañ ànd, ku ne respecté sa morom, ku ne respecté sa yëg-yëgu morom. Maa daama daal ñun ñëpp nee nañ ay jullit lañu, ñu bokk objectif. Mu ne gars yi, bon, Abu Hurayra bu leen ko saaga sama kanam, bu ne ko sama kanam.
Bu ngeen demee seen kër, mu ngeen ko xas, bu leen xas sama kanam. Mu ne fa hada iqraarun minhu ala sabbi ashaabi nabi sallallahu alayhi wasallam. Kii dafay saxalal ñi ne mu ngeen ŋàññi saxaaba yi bu mu doon sama kanam daal, mais bu nekk sama kanam mu ngeen leen ŋàññi. Wa innama yastankiru dalika ida kana hada zahiran alanan, li annahu yajraxu almashaa'ir wa yusii'u ila wahdati saf wal hadaf, wa la'allahu qaala hada fi waqti intixabat. Mu ne da leen ko def seen kër yi, mais bu leen ko def publiquement, parce que loolu mën na jam jullit ñi bëgg Abu Hurayra, loolu mën na yàqoo si suñu projet àndoo bi daal. Yéen ñi ko bañ dinañ ko xas ci secret, ñun ñu ko bëgg bu leen ko def suñu kanam ba ab, parce que après loolu mënul, bu leen ko defee mën na yàq suñu ànd bi. Mu ne te lii sax dafa mel ni ci jamono élection la ko waxoon. Hadihi fi lxaqiqa nubdatun mujaza an Suwaydan, man huwa wa ma huwa wa ma yantaliqu minhu. Lii tënk la ci kan mooy Tariq Suwaydan, lan la doon, ku mu doon ak ci ban base lay wootee. Fa laallakum araftum sabab. Amaana léegi xam ngeen waa ji mooy kan ak njombe yi nekk ci ay waxam ak bindam, kase yu bari yooyu mu yor, téere yu bari yooyu mu bind, njombe yi ci nekk léegi xam ngeen li ko waral. Te arab yi nee nañ wa qadiman qiila, wax nañ bu yàgg, ida urifa sababu batula al ajab. Li lay yéem boo xamee li ko sabab rek dootoo yéem. As-su'aalu taalith, ñetteelu laaj bi: ma huwa tawjihukum naxwa shubahi ahli albidaa allati la takaadu tantahi, shubahu ahli albidaa lishabab xiyaala hada al amr? Lan ngay dénkaane, ban orientation ngay joxe ci lënt yi waa bidaa di tasaare ci mbir yu mel nii nga xam ne seen lënt du jeex mukk? Lan nga ciy dénk ndaw ñi ko orientation ñu jël ko? Qaala al jawab: tadkuruna al xadis, yéen a ngi fàttaliku xadisu innama yakulu dhi'bu min alganami alqaasiya. Till ci gétt gàtt bi beru lay fàtt, mu lay lekk. Yéen a ngi fàttaliku xadis boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax jullit ñi ñu nekk benn, ànd ci dëgg. Ku beru kooku daa mel ni gàtt bi génn ci gétt gi, till muy fàtt moom lay fàtt. Fa man al qaasi minna? Cheikh bi mu ne kan mooy ki beru ci ñun? Huwa alladi la yartabitu bi ahli al-ilmi wal fadli al-ma'rufina bi sa'ati al-itlaa'i wa sadad al-manhaji wa quwwati ar-ra'yi wal basirati fi da'wati ila Allah azza wa jalla. Hada la budda an tatawarada alayhi shubha. Ki beru ci ñun mooy ki lëkkale, ki nga xam ne lëkkalewul boppam ak borom xam-xam yi, borom xam-xam yi nga xam ne dañ leen a seedeel ngëneel, seedeel leen yaatu xam-xam, seedeel leen manhaj bu jub, seedeel leen gis-gis yu xóot yu dëgër, seedeel leen daaw bu tege ci xam-xam. Ki nga xam ne dafa sori ñii, kooku mooy ki beru ci ñun. Ki mel noonu nag faaw mu bari ay lënt ci diinam. Wa asru hada al yawm ittasala bi shaxsun yaqulu annahu talib ilm wa kaza wa kaza wa darasa ala ba'd hay'at kibar ulama ila axiri ma qal, fa qal annahu ida qaraa ayat alwaid yata'assar wa yaqulu hada adab, adab mu'lim, kayfa yakunu adabuhu maana kalami. Mu ne tey ci ngoon rek ci tàkkusaan am na benn waay bu ma woo téléphone ne moom taalib ilm la, sàkkatu xam-xam la, wa kaza wa kaza, wax na ci boppam daal lu bari. Nee na sax jàng na ci lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci hayat kibaar ulama ci Saudiya, ci jotaayu borom xam-xam yi gën a mag ci Arabie Saoudite, ak leneen lu ma tudd ci boppam. Mais xoolal li mu wax waa ji. Waa ji nee na buy jàng alxuraan ba yegg ci ay Yàlla tëkku yéefar yi, nee na day yëg lu metti ci yaram. Mu ne waaw, kon ñi Yàlla di mbugal moom luñ nar a yëg? Mu ne hadihi shubha alqaha shaytan fi qalbi, lii lënt la bu seytaan a sànni ci xolam. Fan nga jëlee ni booy jàng aaya mbugal yi sa yaram dafa war a metti? Foo ko jëlee? Fan nga ko jëlee? Yonent Yàlla bi moo ko mos a def wala salafu saalih dafa am koo ci mos a gis mu ne buy jàng alxuraan ba yegg ci aaya mbugal yi yaramam day metti, day yëg mu mel ni mbugal? Muy imaginer kon ñii mbugal, mbugal bi nu muy toll. Léegi nag seytaane dem na ba saxal lool ci xolam. Fa alladi yubaddidu ankum shuba, aafana Allah wa iyyakum fi dunya wal axira, wa yuqawwi azimatakum wa yarsaxu aqdamakum wa yamla'u qulubakum yaqinan bi manhajihi wa sabatan alayhi, attafaqquhu fi diinillah. Li nga xam ne moo leen di dindil lënt yi, di ko neenal, yubaddiduha, di ko neenal, di ko dàq, di ko seeyal. Yal nañ Yàlla musal fii ci àdduna ak àllaaxira ci ay lënt ak ci jàpp-jàpp, te dëgëral sunu pas-pas ci diine, dëgëral sunu tànk ci xam-xam, feesal dell suñu xol ak kóolute, yaqiin ci ne yoon bi yoonu salaf mooy dëgg, saxal ñu ci. Loolu mooy géeju ci xam-xam, loolu mooy wuti xam-xamu diine, dégg diine, atafaqquhu fi diin, fi diinillah. Wa sabilu zalika, te yoon bi nag bii rek la, amul beneen: al irtibaatu bi ahli ilmi wal fadl, taqoo borom xam-xam, borom xam yooyu nga xam ne ñu am ngëneel la, Mimman urifu bi sihhati al-mu'taqad wa sadad al-manhaj. Nekkul n'importe ku xam de, déedéet. Boroomi xam-xam yoo xam ne seen pas-pas dafa wér, nekk pas-pas waa sunna, seen manhaj dafa wér, nekk manhaj waa sunna. Borom xam-xam yooyu ku taxaw ñoom, insha Allah doo réer. Waaye ku bàyyi seen yoon, sori leen, kooku moom boo réeree du bett kenn. Wa thaniyan, ñaareel bi mooy akibbu ala talabi al ilm, na ngeen goor, na ngeen sax ci sàkku xam-xam. La tushaxibu min al la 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 tashba'u min al ilm, la tashba'u min al ilm. Bu leen suur ci xam-xam. Xam-xam ku ko xam doo ci suur. Tazawwadu, da leen dolli, da leen dolli. Moo tax dañuy wax aduna am na ñoo xam ne duñ suur mukk. Ki xam xam-xam du mës a suur. Jigéen ak taaru aduna du ci mës a suur. Kii wut aduna tamit, wutkatu aduna du mës a suur. Ba tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne suuf rek moo mën a fees biiram. Ibn Adam ci bëgg adunaam, suuf rek moo mën a fees biiram. Wa saalisan, ñetteel bi, ginnaaw bu ngeen sax borom xam-xam yi, sëgg ci sàkku xam-xam di ki dolleeku, laa tuarridu anfusakum li ahli shuba, bu leen dem nag di gaaral seen bopp ñu yor lënt yi. Am na mbokk yoo xam ne dañu bëgg fuñ tourné di débat. Déedéet, bàyyi leen débat bi. Dafa am ñu war a débat, am aussi lu ñu war a débat, am nañuy débat rek. Laa tuxaawil an tuarrida nafsaka wa taqul ana anzuru ila ma inda haula. La, la, la. Bul dem di gaaral sa bopp fitna naan ko dama bëgg xam waa ji li mu yore lan la. Mu ne bu ko def, bu ko def, bu ko def. Kassir sawaad ahli sunnati, yow taxoog ahlu sunna ngay bàyyi seen mbooloo. Mbooloo ahlu sunna daal fu ñu leen seen na fekk yaa ngi seen biir. Wa'tasim billahi summa bihim, mooyal ci Yàlla, jàppal ci Yàlla, ginnaaw gi summa jàppal ci waa sunna. Maanaam wa'tasim billah, bu waxoon wa bihim day nekk shirk. Ahlu sunna xam nañ loolu. Summa bi, summa bihim, indam ilayhim, jokkoon ak waa sunna, duggal seen biir. Kun maahum, nekkal kenn ci ñoom. Da anka haula, bàyyil ma borom lan fii. Ma anta masul. Fii ku fi sànk ba des ci sànku dem, fekk moo ko tànn, Yàlla du la ko laaj. Borom bi sax nee na ki nga xam ne bëggul jub, yow Muhammad alayhi salaam, du ma la laaj lu tax waa ji jubul. Fa amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka an la yazakka. Koo xam ne istaghna anil huda, soxlawul njub gi nga yor, yow nga bëgg a sonn di ko wuti, Yàlla mu ne kooku bu sellalul bakkanam, bu jubul, yow du ma la ko laaj. Wa ma alayka an la yazakka. Wala tufakkir fi yawmin min al ayyam annaka tahrifu al ikhwaniyin aw tabligiyin aw suufiyin ila sunna. Bul njort mukk ne fii li mu bëgg a wax nag mooy ñi nga xam ne dañuy dem fekk ay assemblée ixwaan, assemblée tabligh, assemblée suufi, ay mbooloo daal, ay kuréel, moo xam daayira la, moo xam association la, nga dem bëgg a wax ak mbooloo bi. Mu ne bul mës a njort ne mën nga convaincre mbooloo yooyu, munoo ko. Wëlbati leen ñu wuyu la, munoo ko. Hada fi ma yazharu lana mimma jarat bihi as-sunna fi qudrati al-bashar mustahil. Mu ne loolu ci li ñu seetlu ci expérience jamono yu mujj yi, ci kattan doomu aadama, presque c'est impossible. Nit nag mën na wax mais pourtant Ibn Abbas dem na niqaas ak xawaarij yi, delloo ci ay milliers. Bokkul de, anam yu bari sax bokk. Kan mooy Ibn Abbas d'abord? Kan mooy Ibn Abbas? Naka la xamee gaa yooyu? Moo tax xoolal ci ay points yu néew la wax ak ñoom, tëj seen gémmiñ dem yoon. Ñii jub Yàlla jubal leen, ñii féttarlu féttarlu. Beneen bi mooy Ibn Abbas balaa muy dem dafa laaj ndigal Ali ibn Abi Talib. Ali sax au début daf na ko wóoluwuma leen ci yow, dañ lay lor. Mu ne ko insha Allah loolu du am, dalal xelam. Mooy kon ba muy dem lu mu gàtt gàtt dafa dem ci ndigalu kilifa jullit ñi. Yenn mbir yi kenn du ko engagé lu ci ndigalu kilifa jullit ñi, parce que mën na am ay retombées, mën na am ay mbir yu rëy ci juddu. Masalan bu ñu fa attaqué woon, Ali xam na ne ma nga fa, day jóg. Mais soo demee kenn yëgul loolu fa dal, te loolu après mën na indi yàqute bu gën a rëy. Mu ne li ñu xam hadi sunna al kawniya, li ñu miin ci Yàlla ni mu tëralee adduna bi, yombul gis benn nit tey bu dem wax ak benn mbooloo, mbooloo mi wëlbati ànd ak moom, fekk dañoo àndoon ci réer, loolu yombul gis. Lakin nusu afraadin yumkin, mais benn benn yi nga xam ci ñoom te ñu mën a déglu, nga am loo leen mën a laaye biir, loolu mën a nekk. Te loolu yàgg naa wëlbati ay nit aussi ñu koy gis. Waa lii nag cheikh bi da koy bamp lu bari ci ay jataayam, da koy nasiha lu bari fa. Mooy nasihatul afraad anfa min nasihatil jamaat.
Laaye biir benn benn yi nekk ci réer moo ëpp njëriñ foofu di jéem a laaye biir groupe bu ànd fekk dañoo dëppoo ci seen réer, parce que jamono boobu ci défense la ñuy nekk, dañuy lay rek ci seen bopp. Mu ne wa nafaa allahu bi nusri afraadin, Yàlla def na njëriñ bu bëri ci laaye biir benn benn yi. Fabtaidu an majalis haula fa innaha waxima, sori leen jataayu gaa yooyu, jataayu bon la. Wa saaxatu annadifa allati hiya afdal min sabaiki zahab, saaxatu ahli sunnati wal jamaa. Mu ne espace penc bi nga xam ne dafa set wecc te la fa nekk moo gën seen wurus ak buñ seen bu ñu defaroon sax ay barrière wurus, jataay yooyu moo ko gën. Loolu mooy penc ahlu sunna wal jamaa, laysa fiha kadar, lu nëx lu tilim nekku fa, laysa fiha illa sunna, sunna moo fa nekk. Qaala Allah wa qaala rasuluhu qaala sahaba, seen jataay Yàlla nee na, yontaam bi nee na, saxaaba yi nee nañ. Summa aydan beneen bi mooy ida aradat li haulai shuba aw uridat li haulai shuba buliyat biha farudduha fawran, farudduha fawran, wala mufrad bi, ida uridta li haulai shuba bulita biha faruddaha fawran. Naam, bu fekkee dafa am lënt bu la gaar tukkee ci gaa yooyu, mu ne gaawal tàqali ko lënt boobu, ratt ko. Way lam tastati, boo ko mënul, fasal ahlal ilm, gaawal dem ci ku am xam-xam na ko lii moo ma gaar. Gis nga loolu moo nekkoon yoonu salaf. Moo tax nu mu tuddati, Ibn Daylami, jamono bi nga xam ne alqadariya feeñ nañ, seen mbir commencé am doole, daf ci am lënt bu rëy rëy rëy. Dafa gaaw dem ci Ubay ibn Kaab, mu ne ko dafa maa gaar lënt ci lëntu alqadariya, fa xaddithni bi xadithin min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laallahu yazhab anni. Damaa am lënt ci alqadariya, damaa bëgg nga jottali ma xadis boo déggee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amaana lënt bi dem. Ubay am lu mu ko wax, xaw naa ci yaatal ci jotaay bi ma junj démb ne def naa ko ci alqadariya, yaatal ci. Ubay am lu mu ko tënkal ne ko lii may fas bu wér, te boo wute woon ak lii boo deewee da ngay dee ci lu njub. Ci gàttal nee na won na ko ne ko Yàlla tabaraka wa taala ñi jàpp ne yoonam nekkul ci jëfu jaam, wala ñi jàpp ne lu jaam jëf moo la ko jëfloo, jaam bi amu ci responsabilité, ñëpp a réer, te Yàlla ku fi jub moo la jubal ci ngëneelam. Mu ne ko gis nga Yàlla, law anna Allaha azaba ahla samawatihi wa ahla ardihi la azabahum gayra zalimin lahum. Yàlla lu mbugaloon waa asamaan suuf yëpp di leen mbugal te du leen tooñ. Loolu nag tekkiwul li Achaira di wax, moo dëgg foofu day jël sama temps, mais ni ñu koy déggee mooy lan? Mooy Yàlla bu toppante woon ak malaayika yi ak doomu aadama yi jinne yi, mooy muqaabala, yaani aywa pour nit ñi jëf lu mën a wecce teraanga yi mu leen defal, loolu mën na nekk. Bu doon noonu la toppante ñoom ñëpp lay lakk, kenn mun am mën kenn mënta am yërmande. Moo tax baa yi may tudd udxulul jannata bi ma sabab bi sabab yëpp nekkul iwat, nekkul baaxul iwat, kenn mënta liggéey lu weccee xéwalu Yàlla, kenn mënu ko. Loolu ko bëgg a wax pour wan ko ne ko kon ku fi jub Yàlla moom defal nga def. Waaye tamit nit ñi dañoo am responsabilité ci seen jëf. Mu ne ko walaw rahimahum, bu leen yërëmee, la kaana rahmatuhum xayrun lahum min amalihim. Bu leen yërëmee, yërmande moo gën ci ñoom seen i jëf, bi maanaam seen i jëf mënta jënd yërmande Yàlla tabaraka wa taala. Ak wax jana mu xóote ba mu pare moom Ubay mu ne ko laa ba'sa an ta'tiya axi Zayd ibn Thabit, dama nga xool sama mbokk Zayd ibn Thabit nga laajte même masala bi. Mu dem, Zayd tontu ko même tontu. Zayd ne ko laa ba's, dama nga gis Ibn Mas'ud. Mu dem, Ibn Mas'ud wax ko même tontu bi, ba muy ñeent ci saxaaba yi, xolam bi daal di ubbeeku, lënt bi daal di dem. Kon tamit mbokk nit nga rek, lënt mën na la gaar, mën naa am yaay sabab bi, mën naa am da ngaa toog di xalaat rek la woo sa xel mi. Bul toog di togg lënt boobu sa xol da lay sax. Xoolal koo jàpp ne mën na la ci dimbali.
Xoolal moo jàpp ne mën na ci dimbali. Su boobaa amaan na Yàlla moom def tawfiq. Fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun, is'al ahla al-ilm. Yàlla nee na boo xamul laajal borom xam-xam yi, kon laajal borom xam-xam yi. Fal xaqiqa mu ne li am mooy ñun fu mu toll dañoo am problème. Nu'aani min sinfayni aw salaasa, lu muy jeexal sax nee na amaan na mu am sinfu raabi. Dañoo am problème tey, dañoo am problème gis ay ndaw ñoo xam ne min shabab salafiyya wa min xilalihim jaa at-tafakkuk wa daaf. Ay ndaw ñoo xam ne réglé wuñu, te ci ñoom seen sabab moo indi sàppe ahlu sunna di tàqali ko, moo indi ahlu sunna di feebar. As-sinf al-awwal, kuréel ba njëkk bi, sinfun laa yastaqir, ñoo xam ne ñoom saxuñ saxuñ. Fa tajiduhu kulla yawm fi jiha, chaque jour mi ngi ci benn mbooloo. Fa huwa ashbah bi xaamil al-kashkul, yaani al-kurras al-am. Daa mel ni benn waaye bu téye benn registre bu mag daal, bëgg a déglu ñëpp, jàpp ne am na xel mu ko may mu tàqale lépp. Maa yataxarrak an ay majlis, ixwaani, tabliigi, suufi. Da ngay dégg ay nit ñoo xam ne noonu la ñuy taggee seen bopp sax de, man xoolal, man moom ku wax rek ma déglu la, man ñëpp laay déglu. Yaa ngi ci musiba, yaa ngi ci musiba. Waaw. Wa natija, mu ne résultat bi mooy ki mel noonu balbalatul afkaar, balbalatul afkaar, gis-gis yu jaxasoo rek nga mën a am, parce que ñi ngay dem ci ñoom ku ne daa yor lu wute li morom, te ñi ngay dem ci ñoom ñenn kot ñoo ci nekk ci dëgg, ñi ci des ñëpp neen lañ lay jox. Yow nga bëgg ku wax nga déglu toog bind, ku wax nga déglu enregistré déglu, ku wax nga seetaan, tey ku wax ku bind nga liiral ko, fay mujj. Mais balbalatul afkaar, da ngay yem ay lënt yu dul jeex. Bal li gën a doy waar, wa baaduhum insalaq, ñenn si ñoom summeeku nañ ci sunna, wa nxarafa an sunna wa tamayya, jël nañ ci sunna, yoon bi njar nañ ko bu yàgg. Wa baaduhum, ñenn si ñoom, wal iyaadu billah, asabatu xayra, dañoo mujj gëlëm, xamatuñu, laa yadri maada yasna, wa intasabatu al aswaat wal qalaq wa tashwish al fikri. Lan moo mujj toog ci moom, lan moo ko mujj dominé, li mujj nekk not ci moom mooy lan? Mooy xalaat yu jaxasoo, mooy sikk sàkk, mooy ñàkk xam fu muy teg tànkam. Ak sunu saani, ñaareelu kuréel bi, mutaajjilun, kuréel bu yàkkamti la. Ñoom ñu ngi ci njub ga, bëgg nañ xam-xam ga, mais nag teey ñu ba léegi. Qaraa shay'an min al-kutubi, tuuti lañ gis ci xam-xam, tuuti ci ay téere lañ jàng, fa tasaddara, ñu bëgg nag wax ci diine ji lépp, toog bëgg a xam ne diine ji yëpp, yaani martabata bi ahli ilm, koo xam ne jokkoowul ak borom xam-xam yi, xatta yanbuta fikruhu, ba mu ñor ci wàllu xam-xam, wa yastad saa'iduhu, ba ay tànkam dëgër, wa yaarif usul al ilmi, ba mu xam cosaanu xam-xam yi, alladi darasahu, wal manhaj alladi yantahijuhu, ba mu xam cosaanu xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam bi ñuy jàng, ba mu xam yoon bi nga xam ne moom lañ war a topp, moom sax ci la nekk. Wa hada kathiran, ku mel ni nga xam ne xamul mbir yi, xamu ko bu baax, tey moom lu baree bari lu ràññale ahlu sunna lu waa sunna xamu ko, ba pare mu bëgg yenu masail yooyu, kathiran ma sababa nufra bayna shabab. Kooku lu bari day indi ay problème ci biir ndaw, lu bari day indi ay problème ci biir ndaw, li annahu yusdiru ahkaman la yaarifu kayfa yusdiruha. Di nga ko fekk muy wàcce ay atte yoo xam ne moom sax xamul fu mu ko jëlee, moom sax xamul fu mu ko jëlee. Mu ne al imam Malik rahimahullah, al imam Malik ruwiya anhu, dañuy nettali ci moom, annahu qaal, nee na: ma aftaytu hatta adina li 70 min mashayikh. Balaa may toog di fatwa, 70 ci samay sëriñ, 70 dañ maa jox ndigal, dem nañ ba gis ne mën naa ko. Ñoom 70 ñu dëppoo ne yow mën nga lii léegi. Qiil, ñu ne ko: walaw lam ya'zanu laka, buñ la joxuloon ndigal la? Qaala ma aftaytu, mu ne kon du ma fatwa. Fii nag dafa am lu mu fi jublu, mooy al fatwa. Am na al fatwa, maanaam buñ koy xamle mooy al ixbaar an xukmillahi shar'i, mooy xibaar nit ci atte Yàlla ci masala bu laal sharia, loolu mooy fatwa. Bu nit ñëwoon tey ne la: maa xukmu salaa? Fekk yow xam nga ko, loolu lënt la, da nga ko koy tontu wala doo ko tontu? Da ngay tontu, da ngay wax julli farata ponk la ci lislam, loolu xam nga ko. Mais sax am na ax bu am ay lënt yu bari nee na ci ay masala jamono ji. Masala yooyu yëpp, comme ni ma ko junjee sax, masala ijtihaad la, borom xam ñoo ci ijtihaad. Léegi borom xam-xam ijtihaad nañ ci, yow nga bëgg ci ijtihaad comme ñoom. Benn waay ñëw laaj la ni: Nga ne ko moo borom xam-xam yi lii lañ wax, mais man lii laa gis. Loolu Yàlla na ci yow. Déedéet. Masail yu laaj ijtihaad, sëriñu Maalik yi joxuñu ko ndigal mu toog di ci fatwa lu dul bu mu yeggee fenn. Amma masala yoo xam ne comme niñ ko rombee woon ci lu jiitu, ay mbir yoo xam ne yu leer la, yu leer naa ñëpp, ñëpp xam nañ ko, nit ki mën na cee wax kem lim xam. Cheikh mu ne amma shababuna, tey sunu ndaw ñi, baaduhum laa yaalamu anhu cheikhuhu ayna yajlis, sëriñam xamul sax muy toog bay xam lu mu fay wax. Wa kaanu qadiman, dañ doon wax démb, laa yajra'u tilmidu ala taalim wal fatwa xata yastadina mashayixahu. Ndongo loo xam ne day da nga am sa sëriñ muy dund, bul gaawantu di songu jàngale ak di ubbee ci diine lu dul sa sëriñ jox la ci ndigal. Ya'zan minhu iznan, yaani da ko ci jox afaalam, da ko jox ndigal. Bal wa yuhaddiduna lahu almakan alladi yajlis fihi. Mbiri sax yeggoon na ci sëriñ bi moo nga daan wax: yow gis naa nga jàkkale, nga jàngale jàkk sàngam. Masalan sëriñ bi doon na xam ne sax kii niveau gox sàngam la gën a méngoo mu toog ak ñoom, mu orienté ko foofu. Hada tawqirun azimun jiddan. Mu ne lii boo xoolee respect bu mag a mag la buñ jox xam-xam, buñ jox borom xam-xam yi. Tarabba salafu ala hada, salaf ci leen yaru. Tarabba minhum allaaxiqu wa saabiq, ñi jiitu ak ñi mujj ci leen yaru. Axada hada allaaxiqu an saabiq, ki mujj ki ñoom lii la jëlee ci ki jiitu. Tarabbaw ala hada, ci lii lañ yaru. Wa qadiman qaalu, dañ doon wax démb bi nga xam ne ci lii lañ nekkoon, penc mu ne xamoon nañ ko fa gën a ràññeeku, ko fa gën a ràññeeku ci xam-xam, ba nga xam ne ku ko fa bañ rek ci gox boobu dañu xam ne yow baaxul. Moo tax dañ doon wax: imtaxinu ahla Misr bi Layth, yaani Ibn Saad. Dañu doon wax boo gisee égyptien ba nga xam diinam set na wala setul, na nga ko testé, laaj ko lu mu jàpp ci al-Layth Ibn Saad. Wamtaxinu ahla Sham bil Awzaa'i, waa Sham na nga leen teg jaar foofu ci al Awzaa'i Abu Umar. Wa ahli al Mawsil bil Muaafa ibn Imran, waa Mawsil côté Irak la ba léegi, na nga leen càmbar ci al Muaafa ibn Imran ak ñu dul ñoom. Masalan waa Baghdad imtixaan leen ci Ahmad ibn Hanbal masalan wa gayri dalik. As-sinfu thalith, ñetteelu kuréel bi, sinfun fi lxaqiqa afwan, ma indahum furqaan. Troisième groupe boo xam ne moom ràññewul dara, maa yastati an yastawib, mënu sax comprendre li nit ñi di coow. Indahum niya tayiba, seen yéene bu rafet la faqat nag, yéene bu rafet la ñu am, mais xamuñu. Fa yumkin an yarida alayhi iddat masharib fi yawm wahid. Ci benn bés bi waa ji mën naa avaler, mën na wan na ay position yu bari yoo xam ne yu wuute la, yii waa sunna ñoo ko moom, yii waa bidaa ñoo ko moom. Huwa min xaytu muctaqadihi tayib wa min xaytu mahabatihi li salafiya tayiba, lakinahu laysa indahu furqaan. Mu ne moom boo ko xoolee ci yéeneem, yéene bu rafet la, boo ko xoolee ci bëggam sunna salafiya, bëgg na ko, bëgg bu rafet la, mais ràññewu xata yaarifa man yuwaali wa man yuaadi wa man yastankir lahu wa man yuwassi lahu sadra. Xamul ku mu war a àndal, xamul ku mu war a àndal, xamul ku mu war a sori, xamul ku mu war a ubbil dënnam, xamul moom daal. Wa hada aydan baliya ala salafiya, ku mel nii tamit problème nga ci waa sunna. Qad yaqwa bihi al mubtadia, ku mel nii waa bidaa mën nañ ko utiliser di ko gën a dëgërloo min haythu la yash'ur, sans mu xam. Yaquwuuna bihi, dañ koy dëgërloo, yaquwuuna bihi. Fala budda min al furqaan, faaw nit ki góorgóorlu jàng ba ràññee. An nasiha maqbula wala budda minha. Da nga koy dégg mu naan non, man sax dama leen di laaya biir, moo tax ma leen di jege, moo tax may toog ak ñoom. Mu ne laaya biir lu ñu sàkku la, lu ñu nangu la tamit. Lakin ya abnaa'i, mais samay doom, li am mooy an nasihatu laha haddun mahdud, laaya biir tamit dafa am limite. Fa shaxsu almubtadi ida raayta anna qurbaka yuassir fihi wa yukassiru xiddatahu fi lbidaati wa yuqarribuhu ila salafiya fa alayka bihi. Ki nekk ci bidaa nga gis ne jege bi nga ko jege yow am na njariñ, yaa ngi koy orienté, mi ngi jëriñu, loolu mi ngi damm jàpp bu dëgër bi mu jàpp ci bidaa, loolu mi ngi koy jegeel sunna ak salafiya, kooku dimbali ko, jàppal ko, jàppale ko, bu ko sori, kun maa àndal ak moom. Lakin ida lam yakun nusxuka naafian lahu wala mufidan fanfud yadayka minhu. Koo xam ne gis nga lu yàgg sa laaya biir amul njariñ, au contraire moo lay sànni ay lëntam toujours, seen jokkoo sa laaya biir jariñul, mu ne kooku raxasal say loxo ci moom. Summa ba'da dalika aamilhu bima yastaxiq, ginnaaw bi jëflante ak moom kem lim mérité. Qad yuhjar wa qad laa yuhjar, mën na mérité nga dagg ko, hajir ko, mën na ko bañ a mérité aussi.
Walakinahu yuxdar min afkaarihi. Mais ku mel noonu ku jar nga moytu ay xalaatam la ak ay gis-gisam ak ay pas-pasam ak orientation. Hada amru rajiu ila qaidati nadari fi lmafasid wal masalih almutarattibati ala dalika. Après position bi ngay adopté ci personne am moom, da nga koy dog, da nga ko dog. Mu ne loolu dafa dellu ci nga delloo ko ci règle bi natt njariñ yi ak lor yi ak li ci juddoo. Almuhim, li am solo mooy annahu la budda an yakuna inda salafi furqanan yaarifu man yuwaali. Salafi faaw mu ràññee, war a xam ñi muy ànd ak, wa yaarif man yuaadi, xam ku mu war a noonool, wa yaarif man yuqawi shawkata min annas wa man yukassir sawaadahum. Mu xam ci ñi nga xam ne ñoo koy dëgëral ci nit ñi ak ñi nga xam ne ñoom la war a dooleel seen mbooloo moom ci boppam. Bal yumkin an yakuna hunaka sinfun rabi, mën na am quatrième groupe. Yujad min ashabab, am na ci ndaw ñi man yuhibbu manhaj salafi, koo xam ne dafa bëgg yoonu salaf bu baax, walakin la yaslukuhu fi daawati. Mais boo ko xoolee ni muy daawaam, yeneen méthode lay inventé di daawa. Huwa yantasibu li salafiya hakada wa yuhibbu salafin, lakinahu qad yaqa'u fi ba'd al mukhalafat al bid'iyya. Bëgg na salafiya, bëgg na salafiyoon yi, mi ngi ci yoon bi, mais ñàkk tënku ci yoonu daaw bi salafiya am tax na day daanu ci yenn ci ay bidaa bi xujjati annahu yuridu an yuqarriba haula. Mbokk, xoolal vraiment fii def nañ ci 5 ans, 10 ans ba léegi, xoolal jàkk ji mënta fees. Nañ changé méthode. Ku la ko wax? Xam nga la ko wax. Wooteel ni salaf dana woote, Yàlla mooy jubal nit ñi. Lu tax yow nga bëgg a natt ci sa méthode ci woote ci nit ñi, ñu ngi wuy wala wuy wuñu? Su ko defee ci bëgg jegeel ñooñu, mu indi yu bees ba mu tàbbal ko ci ay bidaa bi xujja ci dafa bëgg ñooñu wuy si daawa. Abadan, mu ne déedéet. Maa kaana salaf ala hada, salaf mel ni moom. Barakallahu fikum, yal na Yàlla barke leen. As-salafu yasdauna bil manhaji salafi. Salaf manhaj salafi la ñuy présenté, biral ko ci kaw. Ku nangu nangu, ku nangul Yàlla moom nga am affaire. Wala yarawna karamata aynin liman tanakkara lahu. Ginnaaw bu ñu présenté nit ñi yoonu magul islam, yoonu saxaaba yi, ku koy weddi, di ko diinga, di ko doyadal, mais kooku seen yoon newul ci moom, kooku amaluñ ko benn worma, dañuy def seen mbir won ko ginnaaw. Laaj bi nga xam ne moo ci mujj nag, السؤال الرابع: هذا سائل يدعي أنه عامي ويشتكي من كثرة توافد جماعة التبليغ على بابه ولا يدري ماذا يفعل معه. Nee na moom dafa am problème fi mu nekk, jamaatu tabliix dañ fay ñëw lu baree baree bare di fëgg buntam, xamul lu muy def, te moom nag jàngul lu bare, am la. Aljawaab, cheikh bi tontu nag: awalan, li ma lay njëkk a dénk, alayka bi ahli ilm, taxool ak borom xam-xam yi, kama qaddamna, comme niñ ko jiitale. Fexeel xam borom xam-xam yi sunna, ndongoy sunna yu dëgër yi, nga taxoo ak ñoom. Alladina urifu bi sadad al manhaj, ñi nga xam ne xam nañ leen ci manhaj bu jub, wa sixati al mu'taqad, ak pas-pas bu wér. Xud anhum, jëlal ci ñoom, taallam, sàkkul xam-xam. Wa thaniyan, ñaareel bi, utrudhum, bu ñëwee di la fëgg, ne leen dem leen, dàq leen. Qul lahum, ne leen laa uridukum, soxloo ma leen. Yow xamoo ñoom poson lañ yor, ay nitu bidaa lañ, dañ lay sànq. Bu fa nekk di négocier, non naa bu ma ñenn ñi yaa xi bu ma leen ñàkk kenn sa bopp la base, nañ dugg rek 10 minutes après may leen ndox mi dem. 10 minutes yooyu mën nañ ko wax lu la sànq ba yomal xiyam. Wala salaf doon wax bu ñu déglu moom c'est-à-dire parce que benn kàddu mën nañ ko dégg ci yéen mu takk suñu xol ba dootuñ ko mën a bàyyi ba dee ci loolu. Dina noo ashubuhaatu xattaafa wal qulubu daifa. Xol dafa faible te lënt dafa mën a ñoddi nit yóbbu ko. Ñun dégluwuñu. Wala taatuuna abadan, dañ laa bëgg tey ne leen bëgguma ngeen fi ñëwaat, bu leen fi dellu si mukk. Laa taatuuna abadan, ce soit la dernière fois ngeen may ko. Ma ana minkum, bokkuma ci yéen, walastum minni, yéen bokkoo leen ci man. Idhabu anni laa uridukum. Diine gis nga boo bëggee mucc da nga am fulla de, da nga am fulla. Fa jamaatu tabliix jamaatun bidaiyatun dallatun mudilla. Mu ne kuréel gii di tabliix mooy xurujmaan yooyu, bàyyi seen njaboot yi nekk ci dëkk bi di wër, amuñu xam-xam, woote wuñ ci xam-xam, perte seen temps, perte nañ seen temps. Wallahi alazim, jamono bi ñuy jàng ñun ki leen jiite woon ci sunu université, benn bés man ak benn mbokk Abdul Musawwir, dama ne non, tey waa ji il faut ma dem wax ak moom. Ñu fekk ko néegam, lañ ko fekk bu ma la ko détaillé lu nga ne déedéet. Gis nga li gën a yéeme tey, ñooñu ay at ñi ngeen ñoom ñuy julli suñu jumaa, di dégg suñu bayaan et cetera, dara xamuñu ko ci biir. Ba mu leen laajee ayna Allah, kenn si moom xam ko, kenn, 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 kenn.
Kenn si ñoom. Bëgg fa nekk di lay nag naan waaw, ñun suñu àlliwa soriwul ci Alquran. Ñu ne déedéet, ahlu sunna fi gën a tuuti sax seeni doom sax xam nañ loolu, bal xale yi ci mbedd mi sax xam nañ loolu. Loolu fitra la. Yéen man leen, yéen lu ngeen def ci biir campus bi? Ñu ne waaw, bu ñu woo demee ci étudiants yi, yàgg nañ joxe sa numéro chambre, yow imam, buñ laajee ay laaj ñuy wax dem leen chambre sàngam. Yow loolu mooy woote. Te dafa ne Muaz ibn Jabal ba ko yonent bi wooyee pour mu dem Yemen, c'était pour luñ ko laaj mu war a fas ñëw Madina laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala waa Yemen dem leen fekk yonent bi laaj ko. Déedéet, da ngay woote ci benn niveau, y a un minimum nga xam loolu. Dara xamul. Donc mu ne mbooloo la bu nekk ci bidaa, réer di réer la, te wa hiya suufiyatun muqannaa, mbooloom suufi la bu masqué wu rek, mais réalité tasawuf la. Yantahi al amr, yani amru man yanxarif fiha ila al mubayaa ala arba'i turuqin suufiya, wa hiya al jishtiya wal qadiriya wa naqshabandiya wa sahrawardiya. Mu ne gis nga ku leen topp plus ngay dem ñu lay jël, fi ngay mujj mooy ñu yóbbu la nga jaayante bokk ci ñeenti tariqa suufiya, nga dugg ci tasawuf ci gàttal. Parce que yoon bi ci boppam Muhammad ibn Ilyas al-Kandahlawi ba mu koy sos ci géntam ci ñeenti tariqa suufiya yi la ko samp: yoonu qadiriya, jishtiya, naqshabandiya, sahrawardiya. Ay tariqa la yu nekk fële ci Asie. Qadiriya moo fi yegsi, ñett yi yegsi wuñ fi, mais yooyu ñett yëpp ay tasawuf lañu. Mu ne waqra barakallahu fiik, ba bëggee xam tabliix jàngal ma katabahu al Cheikh Saad al Husayn. Cheikh Saad al Husayn bind na ci ñoom. Wa ma katabahu al akh Nizar al Jarbui, sunu mbokk Nizar al Jarbui bind na ci ñoom. Wa ma katabahu al Cheikh Humud at-Tuwayjiri rahimahullah, sunu Cheikh Humud at-Tuwayjiri bi génn àdduna bind na ci ñoom. Bind na téere bu am solo tuddee ko al qawl al baligh fi tahdiri min jamaat tabligh. Kadalika min kutubin qabl, mën ngaa jàng téere yu jiitu loolu, lu mel ne kutubu Cheikh Mouhamad Aslam rahimahullah, téere Cheikh Mouhamad Aslam. Wa sharh kitab Cheikh Mouhamad Aslam adunnu jamaatu tabligh ma laha wa ma alayha. Mu ne jàpp naa ne téere mi ngi tudd kuréel gii di tabligh, liñ yor lan moo ci dëppoog l'islam ak lan moo ci wuuteeg l'islam, ma laha wa ma alayha aw kaza, wala maanaa bu sorewul ak boobu. Lakin Cheikh Taqiyuddin Siraj rahimahullah amila sharhan sammaahu as-Siraj al-Munir. Cheikh Siraj moom Taqiyuddin Siraj def na ci benn sharh bu am solo, mu tuddee ko as-Siraj al-Munir, lampe bu leer. Wa xitaaman nasal Allah al-azim rabb al-arsh al-karim an yutiba al-cheikh ala hadihi al-kalima al-azima, wa an yaj'ala hadihi al-kalima fi mizan hasanati, wa an yubayyida wajha shaykhina yawma tabyaddu wujuhun wa tasuddu wujuhun, wa an yaj'alahu fi illiyin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. La ñu ñaanaloon cheikh bi lañ koy ñaanalaat ci guddi googu, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal mboolem suñuy mbokk jullit, mooy yal na Yàlla mu màgg mi di borom arsu tedd bi mu saxal cheikh bi ci dëgg, saxal ñu ñëpp ci dëgg, fay ko yiw ci kàddu yu am solo yi, ñun tamit mu fay ñu ci nafar bi ñu ko doon nafar ak di ko jéem a jàng. Yàlla na ko Yàlla def ci balance jëfam yu baax, Yàlla defal ñu ko ñun tam suñu balance jëf yu baax. Yal na Yàlla leeral xar kanamam, muy kanamam bés bi nga xam ne ay kanam dinañ fa leer, ay kanam lëndëm fa. Yal na ko Yàlla boole ci ñuy dëkk aljanna illiyin, Yàlla boole ñu ci. Ñu ngi julli di sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yal na Yàlla tabaraka wa taala nangul.